Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, bokki Sénégal, rawatina bokki Kaolack. Tey nag le samedi, bis bi nga xamante ni bii ci lay Serigne Babacar Mbacke Moukabaro tàmma defal ki nga xamante ni bii mooy waajuram wu tedd ba Serigne Mountakha Mbacke. Bu tab koor bu koor gi amee 13 fan, démb nag la waroon a doon ci ajuma ji, waaye gis nga nam ko waxee woon keroog ci sun plateau bu mag boobu, moo tax tey mu indi ko fii nga xamante ni bii moom mooy samedi. Serigne Babacar nag yàgg naa def li ni mel. Tey nag gis ngeen kër gaa ngi fees dell, Kaolack gépp ngi nii di waaj li nga xamante ne bii moom mooy yóbbu ndog yi. Ki nga ko koy musa defal nag mooy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, waaye depuis bi Serigne Mountakha doonee xalifa général bu Murit, yàlla na fi yàgg te wér, moo koy yóbbul ki nga xamante ne bii moom mooy Serigne Fallou mu Serigne Bassirou. Loolu nag njaarim lay xewee. Gis ngeen oto yaa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, Baye Fall yaa ngi nii, kër gaa ngi fees dell. Léegi li ñuy def mooy dañuy daal di xuus wala ñu toog taxaw fii ñu taxaw, ay nit ci kenn ci mbokkam taalibe yi di ñëw di ñu wax naka lañ gisee li nga xamante ne bi moom mooy bisu tay bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi lay nuyu bu baax. Tey nag yaa ngi jàkkaarloog télé bu mag bi nga xamante ne bi moom mooy Kaolack TV. Ñu ñëwoon ci bisu bi nga xamante ne bi ci la Serigne Babacar Mbacke tàmm defal waajuram mu tedd wa muy yóbbu ndog yi. Démb la waroon a doon ci ajuma ji, waaye tàngoor week métit bi xam naa moo tax mu def ko tey. Lan nga gisee tey ak waajtaay bi nga xamante ne bi murid yi ñoom ñoo ngi koy waaj?
Waaw, comme li nga wax rek, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu di sant sunu borom subhanahu wa taala bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu ñaari wayjur bu baax, waaye di sant Serigne Touba Xaadim Rasul bu baax, di wax ne sëñ Mountakha Bassirou yal na sunu borom dogal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Noo ngi santaat yàlla ban ko fekkee at yu bari, dellu siwaat fekkaat ko, loolu bokk na ci sant yàlla. Bi may njëkkee mooy li nga wax léegi, sëñ Ousseynou, ci yow laay tàmbalee ci taxawaay bi, ndax aussi visibilité bi dafa am solo, muy taxawaay bu am solo boo xam ne saa su ne war nañ koy mën a fexe di ko def, saa su ne war nañ fexe di ko bàyyi xel, muy loo xam ne aussi bu amutoon lu bari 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 dina sooxe. Gis nga ko démb lañ koon def, ñu indi ko ba tey, loolu bokk na ci sant yàlla bu baax. Nañ bokk santaat sunu borom subhanahu wa taala, di wax ne lii ngëneel la, ndax waxoon nañu ko daaw, lii ban koy door métti woon. Sëñ Mountakha Bassirou bu toogee ba jël lii yëkkati ko mu jëmm ji taxaw, jërëjëfale ko ko, loolu rek jooy na sant yàlla, loolu rek yor na sant yàlla. Kon am na ci loo xam ne nii tubaarkàlla, kon nañ bokk santaat yàlla bu baax, nañ bokk bàyyiwaat xel bu baax, di nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp nag, di ñaan ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu tawfiix ju bari, wàccel ñu ay xéwal yu bari, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ñi woote nag jàmm, ñi woote salaam, ñi woote lépp, di wax ne nañu ànd ak yar, nañu ànd ak teggin.
Taxawaay bi nga xamante ne bii murid yi am nañ ko.
Taxawaay bi murid yi am dafa jéggi dayo. Lii sunu wareef la ñun ñëpp, ndax murid yi li tax nga ne taxawaay bi ñu am, murid xamul dara. Murid li mu am mooy li mu am na ko joxe. Murid li mu am mooy na ko xam li mu am lépp na ko joxe, na ko joxe ba mu jeex tàkk. Moom moo ko moom, na ko joxe, kenn moomu ko kudul moom. Kon loolee bokk na ci sant yàlla bu baax, loolu bokk na ci sant yàlla. Nañu liggéey di joxe, nañu ñuqi di joxe, nañu am di joxe. Loolu mooy sunu wareef, loolu mooy li nga xam ne moom moo nu war. Saa su ne itam dañ cay faral di ne ba lu ñu ca góobee, comme ni mu koy waxee rek, ñu gar ko.
Lan ngay wax ci Kaolack TV?
Ah, Kaolack TV mooy li ma la wax léegi, jërëjëfal leen, chapeau spécial, ndax lii mooy seen wareef, lii mooy seen lépp. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu def tawfiix ju bari, di wàcce itam ay xéwal yu bari, ndax yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla sunu borom.
Te borom inati janati Maam Cheikh Anta Mbacké. Te aji Fallu Mbacké ca Makka, Cheikh Anta teewe na ko. Te aji Fallu Mbacké ca Makka, Cheikh Anta teewe na ko. Te aji Fallu Mbacké ca Makka, Mbacké Bousso teewe na ko. Te aji Fallu Mbacké ca Makka, Mbacké Bousso teewe na ko. Te degal waa Makka ngay naan Fallu Mbacké jaaxal nga noo. Armel ya reeroon ca Makka, Fallu Mbacké feeñal na leen. Armel ya reeroon ca Makka, Fallu Mbacké feeñal na leen. Te bayu Seex Modou Bousso Dieng, Alaaji Falilu Mbacké. Te bayu Seex Modou Bousso Dieng, Alaaji Falilu Mbacké.
Seex Fallu Bay Abdou Karim kooka lu mu ñaan mu nangoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim xam nga Ndindi yaa fa yëngoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim xam nga Ndindi yaa fa yëngoo. Te borom wurusu Marija Seex Falilu Mbakke. Te borom wurusu Marija Seex Falilu Mbakke. Te borom wurusu Marija Seex Falilu Mbakke.
Ziar nañ mbokkee xel yi ñuy bàyyi xel saa su nekk si Kaolack TV. Tey nag ñu ngi diwaanu Naawel. Ku ne Naawel rek xam ki nga xamante ne rek moo di Serigne Babacar Moukabaro, moom mi nga xamante ne macha allah Kaolack ñëpp rek ràññee nañ ko, macha allah si taalibe bi mu doon, macha allah, waaye tamit rek si bëgg ki nga xamante ne moo di Serigne Mountakha Bassirou, moom tamit di ko ñaan rek yal na ko fi Yàlla bàyyi. Macha allah sëñ Babacar Moukabaro moom mi nga xamante ne rek day yëngu social saa su nekk di dimbale waa Kaolack, waaye mu ci loolu chaque li nga xamante ne rek moo di weeru koor day def ay berne, def ay ndogu, def lu ne macha allah, dem yóbbu ko Jurbel rek daal di ko fa yóbbu macha allah. Ñu taxaw rek kenn si ko xamante ne nii rek daaw dalaloon nañ ko, ama mbégte ak bànneex rek fas yéene ko dalal ren, di ñaan rek yàlla nañ bi ko fekkee chaque année. Ziar nañ la sang bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man tamit maa ngi lay siyaar. Sang Maam Bachir moom moo jàmbale di wax ak yéen. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal di si teg Cheikh Mountakha ba ci sunu yaakaar àdduna ak alaxira, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di wax ni waaw, defoon nañ ko daaw, fekkee déwén, kon alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla nañ koy teewe ay déwén yu déwén yu déwén yu déwén yu déwén déwén yu bari. Waaw, comme na ma la ko waxee woon daaw rek, yaa ko gisandoowaat, ñoo ko gisandoowaat. Mooy li ma ne la, doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal gudd fan. Ba tax na dama naan comme na ma ko defee woon daaw. A'uuzu billah, ma musulu noon ba bañoon ba sujjoot bi ngir màggu Bamba. A'uuzu billah, bismillahi, tey ma musulu noon ba bañoon sujjoot bi ngir màggu Bamba. Bismillahi, ci ismul ilahi, man sang Maam Bachir ma tàmbaleeti di tagg Bamba. Bismillahi, bismillahi na waliyallah, man sang Maam Bachir ma tàmbaleeti di tagg Bamba. Sëriñ Bamba tagg la war na, bàkk la it war na, yow xam leen la war na, kon jaajëfe Bamba. Mani ndog yi ñëw nan, Cheikh Muntaxa taxaw na, Baay Faal yi dof nañ, murid yi bég nañ ngir màggali Bamba. Laa ilaha illallah. Asalaamaaleykum.
Macha allah, kontaan ci yow lu bari bari.
Waaw, man tamit fi la ëppee, man it may kontaan si yow lu bari bari. Di wax ne maanaam dañuy ñaanal sunu yaakaar Cheikh Ababacar Mbacke mu Kabaro mi nga xam ne moom moo ñu def lii nii nga xam ne moom lañ doon. Kon duñ def lenn lu di ko sant, ndax maanaam ñun dañ doon ay ndaw, àdduna daw songuñu, ñu jël lépp ni ko fa tegg, moom mu ñëw jiitu àdduna sunu biir xol, def ñu lu ñu doon, def ñu ay dëgg-dëgg Baay Faal. Barki Seydina Muhammad, billahi wallahi wa taala, lu bari loo xam ne dama ko doon dund man sang Mame Bachir, c'est grâce à lui. Moo tax man ma jël lépp tege ko ci suuf. Moom bir na ma bi Sëñ Tuubaa bu seetaanee vidéo bi dina xam ne moom am na lu bari loo xam ne dund na ko ci sama jëmm ji. Waaw, kon du ma def lu di ko sant. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana huda abada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi za'i walil wali. Hada wa inni yawma zu tawassuli لو بأسماء ذاوي تفضلي، فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نظمي هذا يا كريم.
وابل من بي يناسي ما يرم ربي بنوح وبإبراهيم ليغفر ذنوبي واكفني رسيم وكن. Cheikh Babacar Mbacke yàlla nañ ñu ko defal ci barke Seydina Sëñ Basiiru.
Yàlla na Yàlla wëral baat.
Amin amin. Man tamit maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay sant di la delloo njukkal.
Jërëjëf.
Waaw, di la ñaanal yow it comme na ma la ko waxoon daaw, li ngay dund yàlla na doon lu kawe sa njort ci barke Seydina Mohamed. Yow ak sama journaliste bi na ma ko waxoon rek, waaye nag li ma la wax boobu ba léegi moom laa lay wax. Plateau ba waaw, sa nga maam Boucher bëgg na fa teew, wane waaw, wane boppam, indil la lu bees tàq. Yàlla na nga am jàmm.
Comme ni ñu koy defee rek at bu Yàlla sàkk, ñëwaat tey fi nga xamante ni moo di Touba Nawel, fekk ci nga xamante ni moo di sëñ Babacar Mbacke, waaye tamit gunge ko ci xew-xew bi nga xamante ni mu ngi koy amal at bu jot, mu di yóbbum ndogu fa nga xamante ni moo di ca Jurbel. Tegul tànkam ginnaaw bi nga xamante ni mu ngi ko doon defal sëñ Mountakha Bassirou, mu nekk ki nga xamante ni léegi moo di jëwriñu Cheikh Ahmadou Bamba, toogal fi nga xamante ni moo di Cheikh Ahmadou Bamba. Teewul ba tey mi ngi continuer li nga xamante ni moo di yoonam di ko yóbbul fi nga xamante ni moo di rakkam. Ñu am suñu naataango yoo xamante ni fekk nañu leen fi rek, ñu nam ma waxtaan ak ñoom. Ak jëwriñ, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo baay yaa booy, ñu lay delloo.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Ñu ngi sant sëriñ bu baax a baax a baax a baax.
Ban mbégte nga am ci xew-xew bi nga xamante ni tey bokk nañu ko?
Waa sant, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra, di sant Sëriñ Babacar Mbacke bu baax a baax, te xam ne suñu xol sedd na ci liggéey bi nii. Maay jëwrin Baba, jëwrinu Sëriñ Moussa Mbacke, waaye doon jëwrin général ci diggante Sëriñ Isaaxa Mbacke ak Sëriñ Moussa Mbacke. Kàddu gi ñu jël dañ koy jël ci ndigalu Sëriñ Isaaxa mu jógee ci magam Cheikh Moussa. Sant nañ Yàlla bu baax a baax nag, ndax sëriñ bi boole nañ ñu ànd di liggéey. Jébal nañ sëñ bi léegi sunu addiya mu toll ci 52,000. Ñun nag amuñ mënuñ, waaye sëriñ Babacar Mbacke lépp luñ ko defalul dafay doon loo xam ne yoruñ ko, mais lépp lu ñu am dañ koy, ndax ñii jaay nañ seen i téléphone, ñii jaay nañ seen i vélo, ñii lijjanti nañ ba fexe am addiya jooju ñoo jébal ko sëriñ Babacar Mbacke. Ndax lépp lu ñu am day moom, te ñun amuñ dara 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 loolu sëriñ Babacar Mbacke. Lii nag seet na ko, ndax dem nañ ci demati ci, waaye ren dafa gën a taw féexe, gën a yokk. Jëwriñ bi nga jàkkaarloo nag mooy jëwriñ Ibulaay Ñaa, neex a àndal ci liggéey bi, am na pas-pas, am na pasteef, du tànqamlu. Sëriñ Isaaxa mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp ci ginnaaw sëriñ Moussa, man mii sama bopp du bàyyi dara mu sedd. Nit da koy laaj sax mu ne ko wool jëwriñ Baba téléphone ne ko nangam. Kon dañ koy sante sëriñ Babacar Mbacke bu wér, di ko ñaanal yàgg ak wér, sëriñ bi may ñu doole, ndax nag ñun mënuñ dara. Sëriñ Moussa mënul, sëriñ Isaaxa mënul, moom sëriñ Babacar Mbacke képp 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 moo mën. Te moom Mbacke li ñu koy ñaan mooy ñoom ñëw ñu na leen jëfal te mënal leen, bu leen mënalee rek dana ñëw ci ñun.
Macha Allah, ñu koy def at bu Yàlla sàkk, sëñ Babacar di yóbbu li nga xamante ni moo di ndogu, nga di ci ànd ak moom. Ren ban yëg-yëg nga am, waaye tamit ban yokkute nga gis ne rek am na ci li nga xamante ni moo di xew-xew bi?
Waaw, yoo ko déggee mooy mbooloo bi mu njëkk a jox ndigal ay doomam, mbooloo moomu moo ci gën a neex, ndax mënoon naa bàyyi kenn ku ne kii doxal sa bopp, ma ne leen ànd bi mooy sedd sama xol. C'est sëriñ Isaaxa yàqu ci dara, sëriñ Moussa it jëlaat lépp delloowaat ko sëriñ Isaaxa Mbacke. Te biñ ñëwee yow yaa ngi sànq ba léegi Baye Fall yaa ngi bëggee, ndax noonu la ko sëriñ Babacar Mbacke bëggee. Ñun nag amuñ kenn ku dul moom, ndax man daf ne ma baawa, ma ne ko Fall moom sëriñ Babacar ca Poroxaan julli ma wooru ma, waaye sëriñ Muntaxa mosuma laaj lu tax julli woo ndax wooroo. Ne ma nag bi may doog a yóbbu ndogu, ñii mbuus sukk lañ ma jox, ñii liibar, ñii kilo, ñii tàndarma, ñii lépp, ba mu dem ba jur ay xarak ay ganaar ak lépp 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 ci biir. Ren moom suñu xol dafa gën a sedd, ndax sëñ bi da koo gën a teg ci dal ak taalibe bi ak pas-pas.
Macha Allah, bu ñu nee Baye Fall ne laxasaay, nga def laxasaay lu am solo loo xamante ni mën nañ ko ràññee ci li nga xam ne moo di habillement Baye Fall, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, dañuy bañ ku ñu xool di ŋàññi Cheikh Ibra Fall, loolu la ñuy bañ, ndax bëri na ñuy wuyoo Fall, ndax Cheikh Ibra nag moom moo yaatu ginnaaw, kenn ku ne ay na ko ni doy. Mais ñun sëriñ bi ci li muy tarbiya mooy sango ba set, sol lu rafet, dem liggéeyi. Sëriñ bi wootee nga indi sa doole ak sa ñaq, ànd koog sëriñ bi sañ sa ba rafet, yóbbu Cheikh Mountakha Mbacké addiyam.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal jëwriñ.
Jërëjëf yaa booy, tawfiq ak taysiir.
Comme ni ñu ko defee woon rek, ndax nag du ñàkk li nga xamante ni moo di transport, ndax tamit ñi nga xamante ni ñoo di taalibe yi faaw ñu am lu leen yóbbu. Ñu ànd ak suñu jëwriñ bi nga xamante ni moom moo yor wàllu dem beeg dikk bi, lu ñu seq moom li nga xamante ni nag moo di laajte ak tontu. Jëruñ, ñoo ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay yaa booy.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Naka nga gérer li nga xamante ni moo jëm ci wàllu dem beeg dikk bi en tant que jëwriñ?
Ah, transport bi. Waaw, transport bi comme ni ñu ko sëriñ bi waxee rek, sëriñ bi da ko oyofal, ndax fii ak Njaareem ku ne xam na ni ëpp na 1000 francs aller retour.
Waaye sëriñ bi da ko oyofal pour bëgg maanaam njabootam gi ñëpp dem. Kaolack kenn bañ fee des.
Naawel daje ki nga xamante ne bii mooy jëwriñ Baye Modou Thioune, nga xamante ne bii ko xam Serigne Babacar Mbacke xam Baye Modou Thioune. Baye Modou, tey la samedi comme ni ma ko doon waxee nii rek, mu tombeek bis bi nga xamante ne bii ci lay Serigne Babacar Mbacke mu kabaro di yóbbu li nga xamante ne bii moom moo ndog yi. Baye Modou Thioune, tey lan nga yëg tey?
Waaw, xanaa di yëg sëriñ bi rek, di santati nag Yàlla bu baax a baax, tey gërëmaat sëñ Touba bu baax a baax a baax a baax, di dollee santati sëriñ Babacar moom Cheikh Moussa moom Cheikh Mamadou Bachir bu wér a wér a wér a wér, di ko ñaanal sama borom taxaw ko, sama borom may ko wér, sama borom may ko mucc, sama borom defal ko tawféexi àdduna ak ju àllaaxira, guddal aw fanam ci kattanam ak yërmandeem ba lépp lim yéene liggéeyal sëriñ Touba maamam, jëfal ko Cheikh Mamadou Bachir di maamam ak Cheikh Moussa waajuram bu baax wa ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom la ñu jëm, sëñ Touba defal ko loolu ci kattanu sunu borom subhaanahu wa taala.
Bisu tey bi lan mooy sabab bi?
Waaw, bisu tey bii nag mooy li nga xamante ni mooy at mu jot sëriñ bi da daan jël addiyaam di ko yóbbul sëñ bi. Addiya jooju nag moo waral lii, mu ko daa def tamit ci weeru koor woo xamante ni da am na rek sëriñ bi da koy waajal. Daa ko waajal ci 13 fan. 13 fan yooyu noonee daa tombeeg démb ci àjjuma ji. Looloo waral sëriñ bi ne kon nan ko indi ci ginnaaw àjjuma xat na, nan ko indi ci gaaw bi nga xamante ni mooy samedi bi ngir waajalee ko ko. Kon wàccaay wi mooy loolu. Niñ ko daan waajale nag, ku ñëw xam ne niñ ko doon waajalee dafa gën a yokk, waaye wàññeekuwul. Ndax daaw dafa mel ne comme ni ma ko waxee ci Navel TV, am na mbokk taalibe bi boo xamante ni France la jóge woon, moo nu xawoon a naajel. Kon daanaka ñi nga xam ne ñi ngi extérieur ñi ngi ñëw. Ren aussi suñu borom dimbaliwaat nanu ay taalibe sëriñ bi yoo xamante ni Suisse lañ jóge ngir jëmmi bis bi, jóge Touba ko te ñëw. Kon nga xam ne sëriñ bi moom lépp loo xamante ni mi ngi koy def rek luy dem ci kanam la, ni ma ko waxee rek. Moom lu muy liggéeyal sëñ Touba loolee day dem ci kanam, ndax pas-pasam ak yéeneem ak yitteem ci sëriñ bi mooy lépp loo xamante ni xalaat na ne loolu xelum sëriñ bi mi ngi ci rek, moom mu jëfee lool yi. Kon moo waral saa bu bis bi ñëwee wala mu di ko waajal, dootul bëggati dara. Li muy bëgg mooy bis bi jag, li muy bëgg mooy lu mu yóbbu woon daaw mu yokk yóbbu, lëm bu yóbbu woon junni yóbbu 10,000. Noonu nag pas-pas boobu mu nekkee, loolu yi nag moo waral tey wàccaay wi nga xamante ni moom nga gis ci Touba Nawel gi, ñu fas yéenee ànd ak sëriñ bi jóge fii fi Touba Nawel, ànd ak moom dem fekkile jo ko sëriñam bu baax ba, baayam bu baax ba, waajuram bu baax wa. Ndax kañ fay fekk kat mooy Cheikh Mamadou Mountakha. Cheikh Mamadou Mountakha mooy moom, muy Cheikh Mamadou Fadal.
Te daaw am nga ci benn leer, am nga ci benn leeral boo defoon daaw, nga ni Serigne Babacar digganteem ak Serigne Mountakha boobu doonagul woon xalifa général, ba mu koy naan ko yow yaay sama Serigne Touba, boobu doonagul, nga amoon ci ay leeral yu bari loo ci defoon daaw.
Waaw, loolu sëriñ bi moom ci boppam loolu moo ko waxal boppam. Moom bi muy def Cheikh Mouhamadou Mountakha am sëñ Toubaam, booba sëñ Mountakha nekkagul sax Cheikh Mamadou Bachir bay doon sëñ Touba. Booba Cheikh Mamadou Mountakha nekkagul Cheikh Mamadou Bachir bay doon sëñ Touba, ndax booba Cheikh Mamadou sëñ Moustapha ngi fi, baayam sëriñ Cheikh Astou Fall nga fi, baayam sëriñ Moussa ngi fi, rakki baayam yi fi nekk nii yëpp ñi ngi fi.
Ndax boobu Serigne Moustapha Bassirou ngi fi.
Waaye booba la tànnal boppam kii nga xamante ni mooy jëmm ji nga xamante ni jëmm ju tedd ji nga xam ne daa gën fi gën gënee, la gën mu yor ko, toog fa ca gën fa gën gënee fa la sëriñ bi toog, mu tànnal ko boppam, doylool ko boppam, ñëw jébbal ko boppam, xamal na ko yaay samam sëriñ Touba. Te booba doonagul sëriñ Touba ba tey jii muy sëriñ Touba. Kon yéen a joojo sëriñ bi amoon ci moom, ak yaakaar ja ak pas-pas ba ak bëgg ga ak cofeel ga ak doyloo ga ak ànd ga ak nekk ga ñu nekk, loolu yi moo waraloon tey loola sëriñ bi yéene woon ko ba sëñ Touba maamam def ko tey. Kon lii sant la rek, di ñaan ci barkeb sëñ Touba sa borom.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Am mbégte bànneex saa su nekk rek di la fekk si fii Nawel di préparer dem Diourbel.
Waaw, xanaa di ñaan Yàlla ñu teewal ko déwén comme teewal nañ ko ren. Yàlla mi ñu ko may, Yàlla ñu ko may ay déwén déwén. Barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Jërëjëf.
Macha Allah, ban yëg-yëg nga am ba nga génnee ba gis nit ñi fii?
Waaw, xanaa am mbégte rek. Waaw, delloo sant Yàlla ci doomu aadama yi. Waaw, seen taxaw ci man, seen yëg ci man, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñoom Yàlla moo dogal ñoom ñu am cofeel ci man rek. Waaw, waaye man maa leen sant baax di leen gërëm. Jërëjëf.
Ñiy waaj di dem, lan ngay wax rek taalibe yi ak ñi nga xamante rek ñoo yor jakarta yi?
Xam nga ku jël sa ñaq di ko yóbbul sab sëriñ, li nga ñaan Yàlla rek mooy àgg ci jàmm ak dal ak tey ak yar. Loolu laa ñaan ñëpp rek. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Balay sa diggante ak waa Kaolack, sa diggante ak waa Kaolack, saa yoo wootee rek mu mel nii balay sa.
Waaw, damay santaat Yàlla bu baax a baax. Waaw, damay santaat Yàlla bu baax. Xam na du sama mbaax, waaye ndimbalu Yàlla la. Borom Yàlla moo dogal nit ñi bëggal ma seen bopp. Waaw, kon nag dégg nga, man maa ci sant Yàlla bu baax, ci sant di sant doomu aadama yi. Waaw, soo xoolee sa yaram day daw. Wallaay, jërëjëf.
Ku seetlu daaw seetlu ren xam ni yokkute am na bu baax a baax.
Waaw, yoonu Sëñ Tuubaa moo mel noonu.
Tey Sëñ Tuubaa ju ne gàccaal démbam. Waaw, li ñëw de Yàlla ko fekk tal ko mooy raw li am ren. Loolu du ñun, Sëñ Tuubaa la. Jërëjëf. Amiin.
Yaa gisee, yaa ko gis noonu, suñu yaay mi ngi dem, ndax nag li lu yëngu lu ko yëngale ko ëpp doole. Ñu toog ak ki nga xamante ni soxna la ci sëñ Babacar, maanaam moo nekk nga xam moo di ñetteel la, mu di soxna Mariama Anne. Ñu ne ma see xam li nga xamante ni moo di laaj ak tontu ci xew-xew bi nga xamante ni sëñ Babacar mi ngi koy amal te yaa ba ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant sëñ Touba bu baax, di gërëm, di sant sëriñ Babacar Mbacke mi nga xam ne mooy suñ buntu ci Sëriñ Touba. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu, ànd ak wér ak mbooloo ku ko yéene.
Est-ce que mën nañoo xam nag ngeen di dundee xew-xew bi yéen en tant que yaay ci biir kër gi?
Waaw, di santaat rek la ñuy wax, parce que sant bi moom dafa yàgg. Sëñ Babacar moom bañ dalee ànd ak moom di yóbbu ndogu yi du tey, yàgg na. Lu mu gàtt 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 moom xam naa ne àgg na ci 15 at. Kon nag dañ koy rafetlu rek saa su nekk, ni mu daan demee rek lay demee. Ni ñuy wax ne sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Tayam gàccaay na démbam, donc dañ koy rafetlu saa su nekk rek. Di sant nag bu baax ba ñu Yàlla mayee tal ak fekkee bi yoon aussi.
Dañu lay jaajëfal yaa booy.
Jërëjëf, jërëjëf ma chérie, di leen remercier, di remercier Yaya Guissé Walf, ñoom ñi nga xam ne vraiment ay doomi sëñ Babacar la ñu. Amul leen loo xam ne benn organisation boo xam ne sëñ bi dina ko def rek te ñoom di ñu teew. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek ci barke Sëriñ Moussa Bassirou mi sama yaakaar fii ak fa ma jëm, Yàlla yokk leen rek balay déwén incha Allah.
Avant tout rek ñu bëggoon a xam Kaolack TV nag ko gisee, ndax mooy télé askan wi te ñàkkul ne yaa ngi koy suivre ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy def.
Waaw, Kaolack TV moom maa ngi koy suivre. Bi ma ko commencé suivre mooy juste keroog bi ñu invité sëñ Babacar rond point. Donc ma am ci ay doom ku mel ni Ousin mu nga fa, moom aussi di ko nuyu bu baax, di ko ziar bu baax, muy doomi sëñ Babacar, di nuyu Touba Live. Vraiment mu nekk chaîne boo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla rek ngeen dem yéen ba ubbi seen télé bopp incha Allah.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, tey nag comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii Touba Nawel ci li nga xamante ne bii moom mooy wàccaay yu yóbbu ndogu yi. Gis nga contingent bi ñëpp takk naan ma taxaw fekk ki nga xamante ne bii mooy jëwriñ Mbay Sugu ak ki nga xamante ne bii soppele ci sëriñ bi di Alaaji Mamadou Pen. Ñoom nag kenn ku ci nekk dina wax ci critères yi nga xamante ne bii moom moo lay indi, mais dañuy njëkk ci ki nga xamante ne bii mooy jëwriñ la ci kër gi, digganteem ak sëriñ Babacar kenn dootu ko laam-laamee. Mbay Sugu, tey lan la nga yëg tey bi nga gisee mbooloo mi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar baax, Baye Ousseyn Ndiaye, di nuyu caméraman bi, di ñaanal télévision bi sunu borom subhaanahu wa taala teg ci loxo ba mu yëkkati ko ba ñëpp di ko dégg, ñëpp di ko seen ci barke Cheikhul Khadim. Ah, di wax nag ne wax dëgg Yàlla émotion la, émotion la, parce que mën nañ ne lu mat bëgg na léegi mat fan bu matul 30 at jege na ko ñu di ko def, tàmbalee woon ko ci lu néew ba tey mu yegg si fii. Waaw, di xamal nag ne lii moom ñun bettuñu, ndax ku xam Serigne Babacar Mbacke xam ko ci taalibe, xam ko ci dogu, xam ko ci bëgg Serigne Touba ba mu jeex takk. Amul kenn, bëggul kenn, xoolul kenn, yëgul kenn ku dul Serigne Touba. Serigne Touba rek lay dund. Loolu ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñuy kenn ci moom, niñ ko xamee noonu la ko waa Kaolack yëpp xamee. Xàmmeewul taalibeem ak taalibe keneen, xàmmeewul murit, xàmmeewul tijaan, xàmmeewul catholique, xàmmeewul kenn. Li mu xàmmee mooy doomu aadama. Li muy jëfit jëf ko ngir lenn, da koy jëf ngir sunu borom subhaanahu wa taala moo wax ne jaamu leen Yàlla ci doomu aadama yi, muy jaamu Yàlla ci nit ñi, di wut ngërëmal Yàlla ci nit ñi, te yaakaar naa ne ngërëmal Yàlla boobu moo gën a gaaw. Waaw, lii nag wax dëgg Yàlla sunu xol saa su ne heure bu ñëwee day gën a sedd, ndax saa su ne li ñuy wax rek tey sëñ Tuubaa ju ne gàccaayal na démbam. Saa su ne dañuy gis loolu, saa su ne dañuy gis xéewal yi chaque année day yokku, mbooloo mi dañuy yokku. Ah, heure bu nekk danañ dem te heure mu ñu fa jógee rek maam yokkute lañ fa yëg. Kon dañuy waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, di wax ñaanal Cheikh Ababacar Mbacke sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom gudd fan, am gudd fan, yor gudd fan, mu defal ko gudd fan gu sax dakk ci barke Serigne Touba, te boole koog ñun mbokki taalibe yëpp. Yàlla yàggal ko suñu kanam, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu koy yàggal yóbbu lii mu ñu yàgg ko faa fekk ci barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Innovation bi maanaam comme wax nga ko léegi mooy yokkute gi. Yokkute gi ku xool daaw xool ren xam ne yokkute am na. Lan moo dox diggante sëñ Babacar Mbacke ak ñi nga xamante ne bi ñooy mbokk taalibe yi?
Waaw, maanaam li ci dox mooy sëñ Touba, sëñ Babacar moom sëñ Touba dox digganteem ak jaamu Yàlla yi. Sëñ Touba waaw moo dox digganteem ak jaamu Yàlla yi. Sëñ Touba moom nga xam ne amul kenn ku lu moom, gëmul kenn ku lu moom, léppam sëriñ bi la, moom la jël doxale ko ci digganteem ak jaamu Yàlla yi. Saa bu yitteem taxawee Sëriñ Touba mi nga xam ne amul lu dul moom, Doxalewut ak kenn digganteem ak jaam yi ku lu moom. Sëñ Tuubaa moo koy taxaw. Mën nañ ne ba heure bi démb li fi nekk nii néew fi, waaye sëñ Tuubaa moo ko téyel boppam. Waaw, sëñ Tuubaa moo ko téyel, ndax dafay liggéey sëñ Tuubaa te muy dëgg ci moom. Waaw, liggéey sëñ Tuubaa te muy dëgg ci moom, ku koy def ku ne sëñ Tuubaa moo lay téyel boppam. Man ne kon dañ ne moom Sëriñ Tuubaa moo ko téyel boppam.
Lan ngay wax ci Kaolack TV?
Waa Kaolack TV, li may wax rek mooy ca kaw ca kanam. Di leen ñaanal ci barke Cheikhul Khadim, yàlla na ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala yóbbu ba mu nekk télévision nationale. Pourquoi pas internationale? Parce que ñu ngi def liggéey bu mucc ayib. Heure bu sëriñ bi soxlaa danañ dagg seen yitte, dagg seen i soxla, ñëw ànd ko moom ba mu jeex tàkk. Te ñun nag amul lu dul sëriñ bi, bëgguñ ko dul sëriñ bi. Ku jàpp sëriñ bi ñu jàpp la, ku jox sëriñ bi na la leer la yàlla ne foo ko teg fa lañ la teg. Kon nag ni ngeen ko jàppee noonu lañ leen jàppee. Amuñ lu dul sëñ Touba. Ñu ngi ñaan ci barke sëñ Touba mi nga xam amul lu dul moom, yàlla na télévision bi yokku. Yéen ñi nga fa nekk, képp koo xam ne yaa ngi ci biir télévision Touba Kaolack TV di fa liggéey, yàlla na nga ci yëg sa bopp, yokk ba yëg ko ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi jégaluwaat baax a baax, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah. Tey nag danoo dàkk roog ki nga xamante ne mooy maanaam star boo xamante ne bi planétaire la, di artiste planétaire, di Mamadou Pène, di ànd ak sunu rakk sunu xarit El Hadj Sow, ñoo ngi koy nuyu. Moom Alaaji Mamadou Pène, bi nga ñëwee gis fii nga xamante ne bi fii mooy dalwaay Serigne Babacar Mbacké, mbokki taalibe yëpp ñëw fas yéene ànd ak moom dem Njaareem, lan nga yëg tey?
Bànneex laa yëg, comme ni Sénégal gépp amee bànneex si sëñ Babacar Moukabaro, ma amee bànneex si sëñ Babacar Moukabaro, parce que dañuy wax ni olof dafa wax ni ki lay gisal boppam bëggal la boppam, mënatoo koo daw, mënatoo koo sore. Te moom sëñ Babacar Moukabaro dafa ma xoolal boppam, bëggal ma boppam. Nit nag bu toogee ba sëriñ xool ko bëggal ko boppam, dafa war a daw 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 bañ a si taxaw si sax. Te comme moom dafa ma xoolal boppam, bëggal ma boppam, Sénégal gépp bëggal ko boppam, moom sëñ Babacar Moukabaro. Parce que ku nekk xam na sëñ Babacar Moukabaro si Touba, ba xalifa Touba bi si boppam fonkal ko boppam, ba ne ko yow yaay sama taaw, sama doom, ba jox ko limousine bi ma wéeru ni. Ku Mbàkke Mbàkke bu mel noonu nag dañu ko war a fonk, topp ko. Nun Tijaan lañu, waaye nun man Tijaan laa, ñeneen Tijaan yet ñoom ñëpp dañu bëgg sëñ Babacar Moukabaro, parce que dafa nekk moom itam sëriñ boo xam ne dafa oyof. Ñëw naa si kër gi sax benn jour, may laaj kan mooy si ana sëñ Babacar Moukabaro, ndekete moom laay waxal. Mu ree ne ma man la, ma ne ko ah man de kon jaaxal nga ma de. Sëriñ yi nga xam ne dañuy sol grand bu toog foofu di wax kii, man ma ñëw di la laaj sëriñ bi, ndekete yow laay waxal. Ndekete yow laay waxal. Ah yow de gënati naa la fonk. Mu ne ma noonu nga ma fonke nag, man noonu laa la bëggee pen. Moukabaro nag Kaolack yëpp dañu bokk ndey bokk baay, muy Tijaan, muy Murit, muy Xaadir, muy Laayeen, muy waa Kër Baay Ñas, ñëpp dañu ko bëggal seen bopp. Nit nag bu melee noonu te nekk si dëkk di Mbàkke Mbàkke, tarixa yëpp bëggal ko seen bopp, ku ko bëggul da ngay ñàkk fayda.
Lan ngay wax ci Kaolack TV? Kaolack TV.
Kaolack TV nag ba ñu nee kaw rek ni lax, ndax nun wolof yi sax dañu daan man de damaa yëg si garab gi ba sa kaw lax ba si kaw. Kon Kaolack TV dana demaat ba sëpp télé yëpp, dana Kaolack TV moo leen di sëpp, parce que tur wee tax. Man nag damaa kontaan si sëñ Babacar Moukabaro ba toujours dama koy wax ni ko man sama digganteeg yow, man dama lay ñaanal rek yàlla yiir la malaanum sutura ak teraanga, làqal nu la fa yàq yeggul yow sëñ Babacar Moukabaro, may la gudd fan ak wér ak wér la fekk ak tal bara lete mu barkeel. Waaye yow itam kenn gënu laa baax, waa Kaolack ci wet dañoo baax. Waaye nag si biir loolu maa ngi nuyu sama xarit meeru Kaolack, ndax man mii di wax ak yéen chaque foire bu jot moom moo may engagé, fay ma xaalis bari, moom Serigne Boub. Serigne Boub itam ku bëggam sëñ Babacar Moukabaro la, te man Serigne Boub ku ko bëgg rek bëgg naa la. Waaw, Gedal Mbodj la même chose, muy ñoo xam ne dañu bëgg a Kaolack, nekk Kaolack, lu nekk ñu def ko ci Kaolack, moom Gedal Mbodj boobu. Waaw, sama doomeet nekk ci Kaolack di fi def ay daara te kenn du fay, muy jaay asu sare, sama doom bi nekk Amérique. Waaw, moom moo fi def daara ju ñuy wax def te yàlla tax. Daara jooju loolu la ko tuddee, si deuxième point la nekk fii si Kaolack. Waaw, sama doom la, sama xarit la, moom itam mu ngi def si Kaolack lu nekk ak yoo xam ne man mii bàyyam sax du ma koy si suuf. Kon sunu dee asu sare ba wat maa ngi wax sëñ Babacar Moukabaro mu ñaanal sama doom jooju mu yokk moom itam.
Jërëjëf.
Mu ngi noonu, dañuy taxawaat kenn ci ki nga xamante ne rek macha Allah mën nañu wax rek chef de sécurité yi la bokk. Saa su nekk rek chaque année ñoom tamit ñu def liggéey ba am solo ci li nga xamante ne rek moo di bésu Serigne Babacar bi. Ziar nañ la sëñ bi.
Waaw soxna si, ñoo ngi leen di dellu ziar, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Tey ñu bés bii nii ñu dugg ci jàmm ak salaam, dem ci jàmm, dellusi ci jàmm. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant.
Ñu gis ne chaque année rek macha Allah nombre sécurité bi day gën di yàqu, di gën a élevé, macha Allah day dem ba ñëw te sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñu bëgg a xam rek li nga xamante ne rek moo di seen relation ak Serigne Babacar, moom mi nga xamante ne rek saa yu woote rek yéen tamit di ngeen ñëw ba matal sécurité bi ba mu daal di doy.
Waaw, sëñ bi moom daa doon suñ lépp, sëñ bi moom suñ lépp la, suñ kilifa la. Am na ci ñoo xam ne tamit mooy seen sëriñ, moo tax saa wu jógee rek ñun duñ bëgg a des ginnaaw, dañuy jóg ànd ak moom, parce que am na ci ñoo xam ne moom mooy seen kilifa, moom mooy seen sëriñ. Waaw, moo tax saa wu jógee rek dañuy rassembler wu jóg gunge ko. Waaw.
Macha Allah, saa yu jugee rek day rassembler dem gunge ko. Lan rek ngay ñaax ñi nga xamante ne rek moo di borom vélo yi ak ñi nga xamante ne rek chaque année gis nañ tamit talib yi ni ñu ciy demee et tout?
Waaw, borom vélo yi, surtout borom vélo yi, li ma leen di ñaax mooy ñu def ndànk, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, parce que suñ sañoon ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ku nekk delluwaat sa kër, kenn du ci am gaañu gaañu. Xam nga ñu def ko daal ci yar ak teggin. Macha Allah, xam nañ ne am nañ cofeel ci sëñ bi lool lool lool, ndax saa wu sëñ bi jógee rek ñoom ñëpp ñu jóg. Mais dañ leen di ñaan rek ñoom ñëpp ñu def ndànk, ñu dem siyaare ji ci jàmm, dellu ci jàmm, sëñ bi ñaanal ñu fekkee ko waat déwén ci heure bi, ñun ñëpp mu fekk ñu ci jàmm. Loolu la ñuy ñaan.
Li mu sécurité bi mën nañoo xam si ñaata la toll?
Sécurité bi moom bëri nañ, presque ñoo ngi ci ay 20, parce que des fois ñu mat 20, des fois ñu ëpp 20. Mais am na ci ñoo xam ne tey jot bi mayu leen ko, ñëwuñ, mais am na ci ñoo xam ne ñëwuñ daaw, ñëw nañ ren. Waaw, ñëw jàpp ci liggéey bi, parce que mooy comme li ma lay wax rek, sëñ bi bu jógee rek ñëpp dañuy bëgg a jóg ànd ak moom. Surtout sécurité bi moom macha Allah pare nañ pour ànd ak sëñ bi gunge ko, dem ci yar ak teggin daal. Waaw.
Jërëjëf.
Sama ram loo kay na njaay Mbàkke loo ñaan mu nango. Sadiquna mukabaro bala isa loo ñaan mu nango. Sama ma fete woon Poroxaan Mbàkke loo ñaan mu nango. Te borom mbég mi taar mi Cheikh Bassirou Mbacké. Basiru gaal gi yaa ko moom Cheikh Bassirou Mbacké. Te borom Safinatul Aman gaalu Basiru Mbacké. Te borom Safinatul Aman gaalu Basiru Mbacké. Te yaay borom Tib Saalum Cheikh Basiru Mbacké. Te yow mi fete woon Poroxaan Cheikh Basiru Mbacké. Basiru Bay Abdou Hakim Cheikh Basiru Mbacké. Bay borom Tuuba Njaay Cheikh Basiru Mbacké. Sama maram loo kay na njaay Mbacké loo ñaan mu nango. Te borom Masalikul Jinaan Mbacké xaa góor Yàlla ngay. Te Mbacké ñoo ngi ñaan ci sa mbaax ci doole Basiru Mbacké. Yàlla nga yegg suñu kanam moo. Amiin yaa rabbal.
Yaakaaru jaam yi, ilimaanu ilimaan yi, diggante ma sëñ Touba ñaari dina dox seen diggante, muy sëñ Bassirou, sëñ Moussa. Kii mooy yaakaaru jaam yi. Dama naan la bésam bi dafa ala daw, mais chaque année noonu lay mel. Dama naan la sëñ Babacar Mbacke mu këbaroo day dugg xalwa 4 fan, su génnee xool asamaan, xool jàkkaarloo jant bi, kër gi lépp di baawaan, kenn du xam mbir mi fu muy jugee. Kii ku ne ku ko xam ku ne nga ne ko tarbiyu Mbacke Balla ay sang maaram.
Defoon nañ ko daaw, fekkee de weneen nañuy baax.
Dañ koy fekkee ay ati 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 at, macha Allah, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram bañ koy weeti ko weeri Mbacke Balla ay sang maaram.
Ñu ngi lay jaajëfal suñu yaay.
Waaw, jaajëf jaajëf.
Ok, jàmm xew.
Alal habibi alin wasali ma salaam bur Yàlla yaa jël ma ka baax na Alaaji Fal man ma naa la réew mi bur Yàlla yaa.
Jal ma ka baax na Alaaji Fall man ma taale réew mi duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiir man siyaare naa la duma way kenn ku dul Sëriñ Basiiru yow Sëriñ Basiiru man siyaare naa la duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiiru man siyaare naa la jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal kay leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal kay leen màggal suñu Maam jóg leen màggal yéen kay leen màggal sunu Maam yéen jóg leen màggal yéen jóg leen màggal suñu Maam yéen kay leen màggal yéen jóg leen màggal suñu
Yaaya xew-xew bi nee naan dafa nar a ala daw me ndax nag yemul rek ci waa Kaolack, jóge nañ ba fi nga xamante ni moo di ci yeneen gox yi fasante ko yi. Ki ñu taxawal nii mi ngi jóge ba Mbella Kajoor, nekk fu sëriñ boo xamante ni ku ñu ràññee la, waaye tamit mu yor daayira boo xamante ni ay séeréer la ñu. Tey ñu dikk nag amal fi jàng yu am solo ci ki nga xamante ni moo di sëñ Babacar, waaye tamit fi nga xamante ni moo di Touba, fi nga xamante moo di Touba, maanaam fi nga xamante ni sëriñ Babacar moo ko sanc yees. Ñu sekk nag nam mu ko sekk waxtaan ak moom. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay soxna si, di la ziar, di la ñaanal, di ñaanal waa télé bi yëpp, Yàlla may leen jàmm, may leen wér ak wérle ak yokkute. Jërëjëf.
Est-ce que mën nañoo xam sa teewaay ci bés bi nga xamante sëñ Babacar organisé na ko?
Sama teewaay ci bés bi Sëñ Babacar organisé, xanaa am ci mbégte rek ak kontante bu baax, ndax Sëñ Babacar moom bu dul sëriñ aussi dafa nekk sama xarit. Yàlla boole ñu, boole daal suñu jikko mu doon benn, mu bëggal ma boppam, ma bëggal ko sama bopp aussi. Loolu daal moo waral suñu teewaay ci bés bi.
Gis nañ nga mobiliser benn daayira bu am solo ba sànq sax ñi ngi doon def li nga xamante ni moo di Samfal, comme ni buñ ko mënee woowee noonu, ci fi nga xamante ni moo di buntu kër sëñ Babacar ba sax ci buntu néeg bi. Est-ce que mën nga ñoo wax dara ci loolu?
Waaw, daayira bi moom ñun dañoo nekk ay taalibe rek di yëngu rek ngir bëgg Serigne Touba. Waaw, daayira bi moom suñu daayira la, ci lii lañu yëngu aussi, ndax ñii ma àndal nii même bu dee ci Sëñ Baba Sëñ kii nuñ ko waxee tey, Sëñ Abdou Karim, dañ fay dem di dem fépp daal. Waaw, ñii moom noonu la ñuy def daal, képp koo xam ne daal góor Yàlla nekk nañ fa daal, dañuy dem foofu rek ziare, waaw.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci soxna.
Ok.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wan siraara xalqa wa risaala wa jinna wa seytaane wal balaaya maal balaayi wa maal amraadi wa birida tam xaadali amraadi. Barke borom Tuubaa. Fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, fas yéene jaamu Yàlla, liggéeyal ko maam si Ibrahima Fall Lamp, fas yéene jàng olofalu xarnu bi ci Serigne Moussa Ka. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke borom Tuubaa. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faqir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp luñ la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faqir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp luñ la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwa tak Safa, ak aqi amdil Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baay yeno am, ak aqi Seyxi Bambaam ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboolem murid yëpp a ngi tuub di rëccu bàkkaar yu nu juub, ba lu nu bay bay du nu góob, sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbakke dangay boroomi mboot te sa njaboot tawat ci loot, ñu def maab antal pareet may lapito waa xarnu bi. Aw ma ma xaamaam di la woo, waaye murid yi nooma woo, ne tawatal te bu nu woo saw la mi ñay wow xarnu bi. Tey jii ma wax ba ne tareet ngir yaa ma defantal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yëreet ci sama xol ci xarnu bi. Kon bul ma tànqam lu si ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan, murid yi yëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooyi perantal la ñuy jooy, boonu fabul leen ñu ne wooy.
Ku nu yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi. Gisunu yaay tanoo ngi raam ko ñàkk yaay day nampu maam. Buural te bonnu ngella daam ragani mboolem xarnu bi. Fobal sa doom yi yëpp boot ñoomin ñu boot seenu njaboot. Ku munta boot nga jokko mboot ndax Yàlla naatal xarnu bi. Te fa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal. Fa tollu dolli seen alal ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ndax Yàlla am dil Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam tol ni Marwa taak Safa mu dellu naatal xarnu bi. Jamono jaangi xiif a xiif luñ toggu bar bi ne ko fuuf. Seex Bamba neel ngeen gi mbindeef mu dellu naatal xarnu bi. Xiif tax na ñenn mag ñi yooy, xiif tax na gor su ndaw di jooy, xiif tax na yenn tool yi booy ma tee nga naatal xarnu bi. Tax na ñi daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sasi xaaj. Kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi. Ñii seeni sas sagi kuna, ñii seeni gaay dagi kuna, ñii seenu ngëm riki kuna ngir ñàkk giise xarnu bi. Ak ñàkk bonti waaju baax day tas këram xolam ba jaax. Daa ceebu tey ngay añe laax jaaxal na mboolem xarnu bi. Li beeg si keeki sax saraan lan daa di yow muy walangaan. Ñi xelli kopp ya di naan wate yay korne xarnu bi. Astaghfirullah alazim tum nan lam daa defi koom. Te muy lu neexuloon borom jurbe la wuute xarnu bi. Xéewal gi daf daa walwali bawal ci ñun di kelkeli. Moo tax ma jóg di mbel-mbeli sëriñ bi geesul xarnu bi. Xéewal gi daf daa walangaan wax seen nga wuute nga ak sayaan. Xamoo xurak tund ak sayaan sam ndoxa nandal xarnu bi. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Waaw, ba léegi nii ñoo ngi fii Touba Nawel jàkkaarloog jëwriñ Assane Gueye. Assane Gueye, ñu gis ni tey samedi bi Kaolack jëpp ngi fii Touba Nawel di waaj li nga xamante ni bi tàmb nañ koo gis bu nu wooree ba am 13 fan. Tey nag samedi la tombel ñuy waaj a takk jëm njaareem kër gi fees del. Lan nga yëg tey, Assane?
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Jaara maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Jërëjëf Sadeexu Naamu Kabaro, jërëjëf Sadeexu Naamu Kabaro Ibnu Mouhamadul Basir Ibnu Sëñ Moussa Mbacké Ibnu Sëñ Basiru. Ñu ngi ñaan ci barke Seexul Xadiim suñ kàddu naan la fekk Kaolack ci jàmm. Di nuyu kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp. Sadeexu Naamu ko may faral di wax ne moom mooy social Sénégal. Ndax mooy Sénégal. Sëñ Babacar mooy Sénégal, mooy Afrique, mooy l'Ouest, mooy lépp. Ndax maanaam dañoo mës a toog benn bés man ak moom si mbaar mi ñuy lefal mbaar mi am ku nekk Europe, gars yi jàpp ko, mu woo sëñ bi, sëñ bi ne ko coupé léegi, sëñ bi ñoo jël si la. Maa ngi toog kenn nettalu ma de, mu toog dir gàtt ñu noddu tisbaar, waa ji woo sëñ bi ne ko sëñ bi bàyyi nañ ma, maa ngi nii dugg naa kër ja kër diw. Mu ne kooku sama taalibe maa fekkee kenn fekkul, man maa toog, kooku woote waat jox ma sëñ bi wax mu wax lépp, maa ngi toog. Kon sa deexu naa daa dayal fépp moom fépp. Loolu nag ko jox mooy nangoom ak oyofam ak jaay njuréemam jëndee ko ak taalibe léppam jox ko Mouhamadul Mountakha. Ndax ba muy wax sëñ Mountakha yaay sëriñ, yaay sama sëñ Touba, boobu kenn dalul sëñ Mountakha. Ba léegi mam jàppale bàyyiwul sëñ Mountakha xam ne kii mooy doomam, doomam tey mooy doomam ëllëg, ñu ànd ko ak moom. Ndax lii firnde gi man yan yoon nañu sëñ Mountakha, man ànd ko ak Baye Modou Thioune. Sëñ Mountakha wax ne wax Aboubacrine lépp lu mu bëgg sëñ Touba fekk dana ko fekk si ak maamam. Ma toog ànd ko ak Baye Modou Thioune, sëñ bi wax loolu, mu ne wax la nga sëñ Babacar lépp lu mu bëgg Aboubacrine sëñ Touba dana ko fekk si. Loolu yàgg na ko wax. Kon bàyyi seenu sëñ Babacar lañ ko ñaanal yàgg yàgg lañ koy ñaanal ak wér bu sax dàkk. Ndax sa deexu naa ma ko bëri ñun waa Kaolack xamuñ nag wëlëram xamaguñ ko. Damay faral di wax rek saa su ne wax leen sëñ Babacar nañ ñaan mu yàgg te ànd ak wér. Doxalagul de.
Kaolack TV lan ngay wax ci télé bi?
Kaolack TV moom seen liggéey damay ñaan ci barke sëñ Fall ma am. Man ku xam-xam ne man sëñ Fall laa bëgg, ku xam-xam ne man sëñ Fall mooy sama sëriñ. Dinaa dagaan sëñ Fallu ak soxna moom Mouhamadou Fadal Mbacke mooy liggéeyloo ak sëñ Kër Alaaji Baara sama sëriñ. Ma ñaan ci barke sëñ Fallu Kaolack TV dem sa kaw ba daj Sénégal ndar képp ba xam ne fépp ñuy dégg télé yi kaw yi moom dafa nekk seen kaw ci barke sëñ Fallu. Na sëñ Baara waxoon ne man télé Walfadjri mooy sama télé. Man télé man Assane Télé mi sëñ Fallu. Télé bii mooy sama télé ndax télé bi ku ko moom day sama jarbaat. Ndax seen waajur bu góor ak seen waajur bu jigéen su ma neexee taxaw na seen waajur bu góor ñu jaay, su ma neexee ñoom ñu taxaw na ma ñoom ñu jaay. Ndax seen waajur bu jigéen sama lépp sa ñoom Damaa jaxasoo ak ñoom. Kon ñoom man samay jarbaat lañ, kon damay ñaan télé bi kawe. Ànd xewal yoon Ousseynou, seen liggéey rafet na. Man saa boo nekkee plateau bi damay kontaan xool sa kaddu ak sa doxalin ci jëm ci lu baax. Kon ñu ngi ñaan sa borom yokk say xéwal, yokk say xéwal.
Alhamdulilah, amin waay,
Te ñu ñaan sëñ Babacar Mbacke li mu def nii ren yàlla na def lu ko ëppaat déwén.
amin waay.
Nag Kaolack yëpp génn xaar ko ci mbedd yi, ñu xam ne seen doom a ngi ñëw, seen sëriñ a ngi ñëw, waaye taaliba Cheikh Ibra Fall mu ngi ñëw pour yóbbul sëñ Tuubaa ndogu yi. Kon ñu ñaan mu yàgg tane Ousseynou daal ñun waa Kaolack mënuñoo fa sëñ Babacar.
Jërëjëf jëwriñ Assane, kontaan nañ bu baax a baax.
Te ngeen invité ñu plateau nag.
Waaw, dina def plateau bi. Plateau bi dina am ci biir koor gi lay am.
Biir koor gi nag dañoo waajal ñaar fenn koor gi Chérif ci laala Fall yi.
Loo ci waaw waaw
Te ku xam sëñ Babacar Mbacke xam ko diggante moom ab Chérif ci laala.
waaw fekk naa fi doomam booba yéen a àndoon.
Sa sëñ waaw doomam fi jël na fànnaar ci laala jox ko addiya.
Waaw waaw, macha allah.
Kon loolu dañoo bëgg mu gën a doxal.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ousseynou da ngaa baax.
Loolu naam, loolu naam jëwriñ.
Ce borom inati janati Maam Cheikh Anta Mbacké. Ce Aji Fallu Mbacké ca Makka Cheikh Anta teewe na ko. Ce Aji Fallu Mbacké ca Makka Cheikh Anta teewe na ko. Ce Aji Fallu Mbacké ca Makka Mbacké Buso teewe na ko. Ce Aji Fallu Mbacké ca Makka Mbacké Buso teewe na ko. Ce degal waa Makka ngay naan Fallu Mbacké jaaxal nga noo. Armel ya reeroon ca Makka Fallu Mbacké feeñal na leen. Armel ya reeroon ca Makka Fallu Mbacké feeñal na leen. Ce bayu Seex Moodu Buso Jeng Alaaji Faalilu Mbacké. Ce bayu Seex Moodu Buso Jeng Alaaji Faalilu Mbacké. Seex Fallu Bay Abdou Karim kooka lu mu ñaan mu nangoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim xam nga ndindi yaa fa yëngoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim xam nga ndindi yaa fa yëngoo. Ce borom wurusu Marija Seex Faalilu Mbakke. Ce borom wurusu Marija Seex Faalilu Mbakke. Ce borom wurusu Marija Seex Faalilu Mbakke.
Alal habibi alin wasalin ma salaam bur Yàlla yaana njol ma ka baax na Alaaji Fal man ma taala réew mi bur Yàlla yaana njol ma ka baax na Alaaji Fal man ma taala réew mi duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiir man siyaare naa la duma way kenn ku dul Sëriñ Basiiru yow Sëriñ Basiiru man siyaare naa la duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiiru man siyaare naa la jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal kay leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal kay leen màggal suñu Maam jóg leen màggal yéen kay leen màggal sunu Maam yéen jóg leen màggal yéen jóg leen màggal suñu Maam.
Ce borom inati janati Maam Cheikh Anta Mbacké. Ce Aji Fallu Mbacké ca Makka Cheikh Anta teewe na ko. Ce Aji Fallu Mbacké ca Makka Cheikh Anta teewe na ko. Ce Aji Fallu Mbacké ca Makka Mbacké Buso teewe na ko. Ce Aji Fallu Mbacké ca Makka Mbacké Buso teewe na ko. Ce degal waa Makka ngay naan Fallu Mbacké jaaxal nga noo.
Armel ya reeroon ca Makka, Fallu Mbakke feeñal na leen. Armel ya reeroon ca Makka, Fallu Mbakke feeñal na leen. Te bayu Seex Moodu Buso Jeng, Alaaji Faalilu Mbakke. Te bayu Seex Moodu Buso Jeng, Alaaji Faalilu Mbakke. Seex Fallu Bay Abdou Karim, kooka lu mu ñaan mu nangoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim, xam nga ndindi yaa fa yëngoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim, xam nga ndindi yaa fa yëngoo. Te borom wurusu Marija, Seex Faalilu Mbakke. Te borom wurusu Marija, Seex Faalilu Mbakke. Te borom wurusu Marija, Seex Faalilu Mbakke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Borom Tuubaa. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faqir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp luñ la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faqir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp luñ la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwa tak Safa, ak aqi amdil Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baay yeno am, ak aqi Seyxi Bambaam ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboolem murid yëpp a ngi tuub di rëccu bàkkaar yu nu juub, ba lu nu bay bay du nu góob, sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbakke dangay boroomi mboot te sa njaboot tawat ci loot, ñu def maab antal pareet may lapito waa xarnu bi. Aw ma ma xaamaam di la woo, waaye murid yi nooma woo, ne tawatal te bu nu woo saw làmmiñay wow xarnu bi. Tey jii ma wax ba ne tareet ngir yaa ma defantal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yëreet ci sama xol ci xarnu bi. Kon bul ma tànqam lu si ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan, murid yi yëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooyi perantal la ñuy jooy, boonu fabul leen ñu ne wooy, ku nu yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi. Gisuno yaay tanoo ngiraam ko ñàkk yaay day nampu maam, buural te bonnu ngel la daam ragani mboolem xarnu bi. Fobal sa doom yi yëpp boot, ñoomin ñu boot seenu njaboot, ku munta boot nga jokko mboot ndax Yàlla naatal xarnu bi. Te fa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal, fa tollu dolli seen alal ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ndax Yàlla am dil Mustafa tabax jumaa yi Mustafa, bam tol ni Marwa taak Safa mu dellu naatal xarnu bi. Jamono jaangi xiif a xiif, luñ toggu bar bi ne ko fuuf, Seex Bamba neel ngeen gi mbindeef mu dellu naatal xarnu bi. Xiif tax na ñenn mag ñi yooy, xiif tax na gor su ndaw di jooy, xiif tax na yenn tool yi booy ma tee nga naatal xarnu bi. Tax na ñi daa joxe ngi laaj, ñi jàpp seeni sasi xaaj, kenn dootu dem fenn ba waaj, sëriñ bi geesul xarnu bi. Ñii seeni sas sagiku na, ñii seeni gaay dagiku na, ñii seenu ngëm rikiku na ngir ñàkk giise xarnu bi. Ak ñàkk bonti waaju baax day tas këram xolam ba jaax, daa ceebu tey ngay añe laax jaaxal na mboolem xarnu bi. Li beeg si keeki sax saraan lan daa di yoo muy walangaan, ñi xelli kopp ya di naan wate yay korne xarnu bi. Astaghfirullah alazim tum nan lam daa defi koom, te muy lu neexuloon borom jurbe la wuute xarnu bi. Xéewal gi daf daa walwali bawal ci ñun di kelkeli, moo tax ma jóg di mbel mbeli sëriñ bi geesul xarnu bi. Xéewal gi daf daa walangaan wax seen nga wuute nga ak sayaan, xamoo xurak tund ak sayaan.
Te borom ina.
Janati Maam Cheikh Anta Mbacké. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka, Cheikh Anta teewe na ko. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka, Cheikh Anta teewe na ko. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka, Mbacké Buso teewe na ko. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka, Mbacké Buso teewe na ko. Te degal waa Makka ngay naan Fallu Mbacké jaaxal nga noo. Armel ya reeroon ca Makka, Fallu Mbacké feeñal na leen. Armel ya reeroon ca Makka, Fallu Mbacké feeñal na leen. Te bayu Seex Moodu Buso Jeng, Alaaji Faalilu Mbacké. Te bayu Seex Moodu Buso Jeng, Alaaji Faalilu Mbacké. Seex Fallu Bay Abdou Karim, kooka lu mu ñaan mu nangoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim, xam nga Ndindi yaa fa yëngoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim, xam nga Ndindi yaa fa yëngoo. Te borom wurusu Marija, Seex Faalilu Mbacké. Te borom wurusu Marija, Seex Faalilu Mbacké. Te borom wurusu Marija, Seex Faalilu Mbacké.
Alal habibi alin wasalin ma salaam buru Yàlla yaa na jël ma ka baax na Alaaji Fal man ma taala réew mi buru Yàlla yaa na jël ma ka baax na Alaaji Fal man ma taala réew mi duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiir man siyaare naa la duma way kenn ku dul Sëriñ Basiiru yow Sëriñ Basiiru man siyaare naa la duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiiru man siyaare naa la jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal kay leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal kay leen màggal suñu Maam jóg leen màggal yéen kaay leen màggal sunu Maam yéen jóg leen màggal yéen jóg leen màggal suñu Maam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Borom Tuubaa. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faqir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp luñ la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faqir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp luñ la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwa tak Safa, ak aqi amdil Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baay yeno am, ak aqi Seexi Bambaam ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboolem murid yëpp a ngi tuub di rëccu bàkkaar yu nu juub, ba lu nu bay bay du nu góob, sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbakke dangay boroomi mboot te sa njaboot tawat ci loot, ñu def maab antal pareet may lapito waa xarnu bi. Aw ma ma xaamam di la woo, waaye murid yi nooma woo, ne tawatal te bu nu woo saw la mi ñay wow xarnu bi. Tey jii ma wax ba ne tareet ngir yaa ma defantal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yëreet ci sama xol ci xarnu bi. Kon bul ma tànqam lu si ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan, murid yi yëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooyu perantal la ñuy jooy, boonu fabul leen ñu ne wooy.
Ku nu yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi. Gisunu yaay tanoo ngi raam ko ñàkk yaay day nampu maam. Buural te bonnu ngella daam ragani mboolem xarnu bi. Fobal sa doom yi yëpp boot ñoomin ñu boot seenu njaboot. Ku munta boot nga jokko mboot ndax Yàlla naatal xarnu bi. Te fa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal. Fa tollu dolli seen alal ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ndax Yàlla am dil Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam tol ni Marwa taak Safa mu dellu naatal xarnu bi. Jamono jaangi xiif a xiif luñ toggu bar bi ne ko fuuf. Seex Bamba neel ngeen gi mbindeef mu dellu naatal xarnu bi. Xiif tax na ñenn mag ñi yooy, xiif tax na gor su ndaw di jooy, xiif tax na yenn tool yi booy ma tee nga naatal xarnu bi. Tax na ñi daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sasi xaaj. Kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi. Ñii seeni sas sagi kuna, ñii seeni gaay dagi kuna, ñii seenu ngëm riki kuna ngir ñàkk giise xarnu bi. Ak ñàkk bonti waaju baax day tas këram xolam ba jaax. Daa ceebu tey ngay añe laax jaaxal na mboolem xarnu bi. Li beeg si keeki sax saraan lan daa di yow muy walangaan. Ñi xelli kopp ya di naan wate yay korne xarnu bi. Astaghfirullah alazim tum nan lam daa defi koom te muy lu neexuloon borom jurbe la wuute xarnu bi. Xéewal gi daf daa walwali bawal ci ñun di kelkeli moo tax ma jóg di mbelmbeli sëriñ bi geesul xarnu bi. Xéewal gi daf daa walangaan wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xurak tund ak sayaan.
Te borom inati janati Maam Cheikh Anta Mbacké. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka Cheikh Anta teewe na ko. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka Cheikh Anta teewe na ko. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka Mbacké Bousso teewe na ko. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka Mbacké Bousso teewe na ko. Te degal waa Makka ngay naan Fallu Mbacké jaaxal nga noo. Armel ya reeroon ca Makka Fallu Mbacké feeñal na leen. Armel ya reeroon ca Makka Fallu Mbacké feeñal na leen. Te bayu Seex Modou Bousso Dieng Alaaji Falilu Mbacké. Te bayu Seex Modou Bousso Dieng Alaaji Falilu Mbacké. Seex Fallu Bay Abdou Karim kookan lu mu ñaan mu nangoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim xam nga ndindi yaa fa yëngoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim xam nga ndindi yaa fa yëngoo. Te borom wurusu Marija Seex Falilu Mbacké. Te borom wurusu Marija Seex Falilu Mbacké. Te borom wurusu Marija Seex Falilu Mbacké.
Alal habibi alin wasalin ma salaam buru Yàlla yaana njol ma ka baax na Alaaji Fal man ma taale réew mi buru Yàlla yaana njol ma ka baax na Alaaji Fal man ma taale réew mi duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiir man siyaare naa la duma way kenn ku dul Sëriñ Basiiru yow Sëriñ Basiiru man siyaare naa la duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiiru man siyaare naa la jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal, jóg leen màggal suñu Maam Basiir, jóg leen màggal, kay leen màggal suñu Maam Basiir, jóg leen màggal, kay leen màggal suñu Maam, jóg leen màggal, yéen kay leen màggal sunu Maam, yéen jóg leen màggal, Jóg leen màggal suñu maam, yéen kaay leen màggal, jóg leen màggal suñu
Te borom inati janati Maam Cheikh Anta Mbacké. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka, Cheikh Anta teewe na ko. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka, Cheikh Anta teewe na ko. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka, Mbacké Buso teewe na ko. Te Aji Fallu Mbacké ca Makka, Mbacké Buso teewe na ko. Te degal waa Makka ngay naan Fallu Mbacké jaaxal nga noo. Armel ya reeroon ca Makka, Fallu Mbacké feeñal na leen. Armel ya reeroon ca Makka, Fallu Mbacké feeñal na leen. Te bayu Seex Moodu Buso Jeng, Alaaji Faalilu Mbacké. Te bayu Seex Moodu Buso Jeng, Alaaji Faalilu Mbacké. Seex Fallu Bay Abdou Karim, kooka lu mu ñaan mu nangoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim, xam nga ndindi yaa fa yëngoo. Seex Fallu Bay Abdou Karim, xam nga ndindi yaa fa yëngoo. Te borom wurusu Marija, Seex Faalilu Mbakke. Te borom wurusu Marija, Seex Faalilu Mbakke. Te borom wurusu Marija, Seex Faalilu Mbakke.
Alal habibi alin wasalin ma salaam buru Yàlla yaana jël ma ka baax na Alaaji Fal man ma taala réew mi buru Yàlla yaana jël ma ka baax na Alaaji Fal man ma taala réew mi duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiir man siyaare naa la duma way kenn ku dul Sëriñ Basiiru yow Sëriñ Basiiru man siyaare naa la duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiiru man siyaare naa la jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal, jóg leen màggal suñu Maam Basiir, jóg leen màggal, kay leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal, kay leen màggal suñu Maam, jóg leen màggal, yéen kay leen màggal sunu Maam, yéen jóg leen màggal, yéen jóg leen màggal suñu Maam.
Ñu ngi lay xamal ne la Fass, sëñ bi Fass sa Fass la, sëñ Babacar Fass ak Fass la. Fass amul lenn kenn koo ko bokkal, doo ko xëccoo kenn. Fass dañ laa bëgg, Fass dañ laa fonk, Fass dañ laa jox cër. Te fajaru maam Yacine Sarr ba ma yeewoo ba léegi sama kër gi nit ñaa ngi dërti dërti. Monsieur le maire, conseil départemental, conseil départ, association bi, Baye Saliou Niang, Cheikh Mboubou Oustaz, conseil domanial, ñëpp ñëw nañ fi tey, fi lañ yendu, autorité yëpp ñëw nañ fi. Kon loolu ak sant Yàlla la. Léegi nag damay jàll nuyoo, damay jox sama nijaay Dame Kébé mu jot li ni mu jot li nuyoo monsieur le maire.
Asalaamaaleykum mbokk yi, Sëriñ Babacar Mbacke ci turu honorable député maire Mandiaye Kébé ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay. Sa xarit la, amoon na yéene fekke bis bi, waaye barki démb la fi jóge. Xam ngeen di assemblée nationale tay ci la ñu nekk ci ay vote, loolu moo tax teewul bis bi. Mënuñu na ngeen ma fa teewal, santal ma sëñ bi, nuyul ma ko, te xam ne dëkk bi ñu ngi koy sàkku ci moom mu defal leen ñaan, Yàlla dolli fi jàmm, dolli fi xéewal, dolli fi sutura. Nee na mi ngi fetli sa kóllëre ak moom bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni yàggul dara ñëw nga fii seet si ko, loolu kontaan na ci. Mi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, yokk sa martaba ci sa barkeeb maam. Kon daal kàddu yi mënul bëri. Ah, monsieur le maire daal kontaan na bu baax a baax a baax. Mi ngi ñaan Yàlla loo def ren Yàlla na nga ko def déwén, ay déwén yi déwén déwén ci barkeeb Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki taalibe yi, mbokki taalibe yi Fass, ci ndigalu sëriñ bi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax.
Di leen sant te di leen gërëm bu baax ngir gis na li coono bi ngeen daj ci bis bii nga xamante ni waxtu wu jotee ak saa su ci jëm see yéen ñëpp ay bàyyi seen yitte ngir ñëw fekkee si ko. Waaye nee na cant gi nag dañ koy tàmbalee ci sunu mbokku taalibe mii nga xamante ni mooy Cheikh Mbeng, ndax lépp moom la, ndax bëgg na sëriñ bi, fonk na sëriñ bi, am na yittey sëriñ bi, lépp loo xam ne sëñ baa ngi ci Cheikh mi ngi ci ak moom. Kon Cheikh, sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal, di ñaanal waa Fass gépp, yàlla na leen sëriñ Touba taxaw te barkeel leen. Monsieur le maire, sëriñ bi nee na xam na sa kóllëre ak yow, xam na sa diggante yow ak moom. Nee na moom du def dara lu dul di leen ñaanal ci barkeb Cheikh Mountakha Bassirou ak ndogu yi ñu jëm, lépp loo bëgg te di ko wut yàlla na la ko suñu borom defal. Liggéey bii nga xamante ni moom la la président teg ci sa loxo, yàlla na nga ci am ndam ci barkeb Cheikh Mountakha. Tàllal leen loxo yi sëriñ bi ñaanal ñu. Sant it bu baax te di la gërëm bu baax.
Bu baax.
Nee di am mbégte bu baax.
Jaar gi ñu fi jaar fekkaat la fi.
Jaar gi nu fi jaar fekkaat la fi.
Di ñaan Yàlla mi ñu ko mayoon daaw may ñu ko ren.
Di ñaan Yàlla mi ñu ko mayoon daaw may nu ko ren.
Yàlla ñu ko mayaat déwén ñu fekkaat la fi.
Yàlla nu ko mayaat déwén nu fekkaat la fi.
Di la cant ak gërëm
Di def ak cant ak ngërëm
ci kóllëre gi ci nga woon ci kilifa yi ba mu agsi ci nun.
ci kóllëre gi woon ci kilifa yi ba mu egsi ci yéen.
Ñu ngi koy yeesal bu baax.
Nee ñi ngi koy yeesal bu baax.
Seen diggante kër Cheikh Amadou Bachir
Seen diggante kër Cheikh Mamadou Bachir
xam nañ ko bu baax a baax,
xam nañ ko bu baax a baax.
jàpp nañ ko bu baax.
Jàpp nañ ko it bu baax.
Kon dañuy ñaanal ci barke Cheikh Amadou Bachir,
Kon ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Cheikh Mamadou Bachir.
Yàlla yàggal taxawaay bi lool,
Yàlla na sunu borom yàggal taxawaay bi lool.
yàggal la ci kanamu njaboot gi,
Yàggal leen ci kanamu njaboot gi.
yokk barke ak tawfeex ci njaboot gi,
Yokk barke ak tawféex it ci njaboot gi.
barke Cheikhul Khadim.
Barkeb Seexul Xaddim.
Di sant bu baax, di leen gërëm baax a baax, di ñaanal ñu àggale koor gi ci jàmm.
Di leen sant bu baax te di leen gërëm bu baax a baax. Ñuy ñaan ñu àggale koor gi ci jàmm.
Suñu borom bokk
Waa xaaral ba mu bare.
suñu borom bokk ñu nangul ñun ñëpp,
Sun borom bokk nu nangul nun ñëpp.
defal ñu ko, defal ñu tawfeex àdduna ak alaaxira.
Defal nu tawféexi àdduna ak ju àllaaxira.
Cheikh Modou Mountakha Bachir.
Barkeb Cheikh Mamadou Mountakha Bassir.
Nawet bi ñu jubit, waaw, ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm, Yàlla def ci naataange,
Nawet bii ñu jëmit ñu dugg ci jàmm, génn ci ak jàmm, ànd ak naataange ak tawféex.
tawfeex Cheikh Khadim.
Barkeb Seexul Xaddim.
Ñaan nag Yàlla bu baax a baax, defal la wér, defal tawfeex, yàggale ci kanamu njaboot.
Di la ñaanal Yàlla bu baax a baax. Yàlla defal la wér, defal la tawféex, yàggal la ci kanamu njaboot gi. Barkeb Seex Muntaxa. Jërë ngeen jëf, tàllal leen loxoy sëriñ bi ñaanal nu.
Alal habibi alin wasalin ma salaam bur Yàlla yaa na jël ma ka baax na Alaaji Fal man ma taale réew mi bur Yàlla yaa na jël ma ka baax na Alaaji Fal man ma taale réew mi duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiir man siyaare naa la duma way kenn ku dul Sëriñ Basiiru yow Sëriñ Basiiru man siyaare naa la duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiiru man siyaare naa la jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal, jóg leen màggal suñu Maam Basiir, jóg leen màggal, kay leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal, kay leen màggal suñu Maam, jóg leen màggal, yéen kay leen màggal sunu Maam, yéen jóg leen màggal, yéen jóg leen màggal suñu Maam.
A'uuzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Borom Tuubaa. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faqir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp luñ la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faqir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp luñ la ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwa tak Safa, ak aqi amdil Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baay yenoom, ak aqi Seyxi Bambaam ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Mboolem murid yëpp a ngi tuub di rëccu bàkkaar yu nu juub ba lu nu bay bay du nu góob sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbakke dangay boroomi mboot te sa njaboot tawati loot ñu def ma ab antal pareet may lapito waa xarnu bi. Aw ma ma xaamaam di la woo waaye murid yi nooma woo ne tawatal te bu nu woo saw la mi ñay wow xarnu bi. Tey jii ma wax ba ne tareet ngir yaa ma defantal pareet yaa fa bi xam-xam ne yëreet ci sama xol ci xarnu bi. Kon bul ma tànqam lu si ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan murid yi yëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooyi perantal la ñuy jooy boonu fabul leen ñu ne wooy ku nu yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi. Gisuno yaay tanoo ngiraam ko ñàkk yaay day nampu maam buural te bonnu ngel la daam ragani mboolem xarnu bi. Fobal sa doom yi yëpp boot ñoomin ñu boot seenu njaboot ku munta boot nga jokko mboot ndax Yàlla naatal xarnu bi. Te fa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal fa tollu dolli seen alal ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ndax Yàlla am dil Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam tol ni Marwa taak Safa mu dellu naatal xarnu bi. Jamono jaangi xiif a xiif luñ toggu bar bi ne ko fuuf Seex Bamba neel ngeen gi mbindeef mu dellu naatal xarnu bi. Xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy ma tee nga naatal xarnu bi. Tax na ñi daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sasi xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi. Ñii seeni sas sagi kuna ñii seeni gaay dagi kuna ñii seenu ngëm riki kuna ngir ñàkk giise xarnu bi. Ak ñàkk bonti waaju baax day tas këram xolam ba jaax daa ceebu tey ngay añe laax jaaxal na mboolem xarnu bi. Li beeg si keeki sax saraan lan daa di yow muy walangaan ñi xelli kopp ya di naan wate yay korne xarnu bi. Astaghfirullah alazim tum nan lam daa defi koom te muy lu neexuloon borom jurbe la wuute xarnu bi. Xéewal gi daf daa walwali bawal ci ñun di kelkeli moo tax ma jóg di mbelmbeli sëriñ bi geesul xarnu bi. Xéewal gi daf daa walangaan wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xurak tund ak sayaan sam ndoxa nandal xarnu bi. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Alal habibi alin wasalin ma salaam buru Yàlla yaana jël ma ka baax na Alaaji Fal man ma taala réew mi buru Yàlla yaana jël ma ka baax na Alaaji Fal man ma taala réew mi duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiir man siyaare naa la duma way kenn ku dul Sëriñ Basiiru yow Sëriñ Basiiru man siyaare naa la duma way kenn ku dul Maam Basiir Sëriñ Basiiru man siyaare naa la jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal jóg leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal kay leen màggal suñu Maam Basiir jóg leen màggal kay leen màggal suñu Maam jóg leen màggal yéen kay leen màggal sunu Maam yéen jóg leen màggal yéen jóg leen màggal suñu Maam.
Te borom inati janati Maam Cheikh Anta Mbacké. Te aji falu Mbacké ca Makka Cheikh Anta teewe na ko.
Jëlam jëndee ko ak taalibe muy sëriñ Babacar Mbacke moom Cheikh Moussa moom Cheikh Mamadou Bassir Mbacke. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan bu baax nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Nee na sant na bu baax Mbacke, cant gu ànd ak ngërëm, te xam ne cant googu it saa su nekk yéen a ngi ko koy dollil. Ndax lim daan wax rek sa mag ju baax ji nga xam ne Yàlla na fi yàgg te wér muy Cheikh Mamadou Mountakha, ne ko lépp lu nu xam wala lu nu am rek yéen a. Waaye Mbacke sëriñ bi nee na gis na taxawaay bi, gis na jàpp gi, gis na jàppale gi, ngir waxtu wu nekk addiya ji su koy indi rek sam xel mi ngi ci yow ci moom ba waxtu wu egsee loo xat-xat. Nee na loolu mi ngi koy jégglu bu baax waxtu wi ñuy ñëw ak yeexaay gi ñuy yéex a ñëw, ndax xam na ne yow kilifaam nga te léppam nga. Kon mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Bassir Sa yéene ak sa yitte ak sa yaakaar ak liggéey bii nga bëgg a ànd koog sa mag ju baax ji di Cheikh Mountakha, ngeen liggéeyal ko sëñ Touba, yàlla ngeen ko yàgg a def, ñu yàgg koo ànd ak yéen ci barkeb Cheikh Mamadou Bassir Mbacke. Nee na sant na bu baax, gërëm na bu baax, ndax li ngeen def ci moom day moom rek la def ci ñun ñii nga xamante ni waxtu ne saa bu nu fi ñëwee di leen ko wax. Lu baax ak li gën ak li gën a yaakaaru ak li Sëriñ Touba gën a xemmem, loolu yi ngeen def ci moom, waaye loolu yi la def ci ñun ñi nga xamante ni ñoo gën a néew, gën a yées, gën a tuuti ci waa kër Sëriñ Touba yi, waaye mu jàppale ñu nag ci seen mbaax gi ngeen ko téye woon ak taalibe gi, mu jàngal nu ko, won ñu lan mooy Sëriñ Touba, won ñu nan la ñuy wutalee Sëriñ Touba, won nu nan la ñuy liggéeyalee Sëriñ Touba. Nee na waaye loolu lépp Mbàkke seen jëmm yu baax yi rek yéen a ko def ci moom ba mu mën koo def ci nun. Lan waxoon nag Sëriñ Muntaxa rek lan lay wax Mbàkke, nun suñ addee ji wóor nañu, wóor Yàlla, wóor Sëriñ Touba, wóor Cheikh Mamadou Bassir, ci loxol Sëriñ Touba lañ koy teg, Sëriñ Touba ñu koy nangul boppam. Kon loolu Mbàkke nee na mi ngi la ciy sant te di la ci gërëm. Nun dongo yi nag Mbàkke doon noo yóbbante ay baati cant ak ngërëm ci jëmm ji nga xamante ku taalibe lan lay doxee, ngir jëmmi boppam ji rek boo ko xoolee xam ne ab taalibe la, mu taxoog nun ci loolu. Ndax nun ni day nan lañ ko daan waxee rek, am na ñoo xamante ni ñun suñu waajur yi Mbàkke dañ noo bàyyi woon, duñ ko tàyyi di ko wax, waaye danoo jël fan nu sànni woon na noo yées gën a bon, waaye moom danoo jëlal boppam, fóot nu ba nu set, raxas nu ba nu set wicc, jël la ko la një gën a xeeñ, mu daan ñu koy sottil Mbàkke. Loolee nag di xeeñ ci ñun ñëpp, di xeeñ ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Kon Mbàkke ñaanal leen nu ko, sa borom yàggal ko fi, sa borom may ko wér, sa borom may ko mucc, sa borom may ko tawféex, sa borom defal ko xéewal yu bari te barkeb Cheikh Mamadou Mountakha. Jërëjëf Mbàkke yaaram.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Babacar,
Sëriñ Babacar,
yaag sa jigéen bi nga àndal,
yaag sa jigéen bi nga àndal, ngeen bokk Sëriñ Basiru.
ngeen bokk Sëriñ Bassirou, ñu ngi leen di sant
Sëriñ bi ne mi ngi leen di sant
ci mbooloo mi ngeen xam ne
ci mbooloo mi ngeen xam ne
dajale ngeen leen,
daje nga leen
teg leen ci yoonu sëriñ bi, ñu di ko liggéeyal ngir Yàlla.
teg leen ci yoonu sëriñ bi, ñu du ko liggéeyal ngir Yàlla.
Loolu ñoo ngi ci sant bu baax di
Sëriñ bi ne loolu mi ngi ci sant bu baax te di la xamal ne gis na ko
turu sama kilifa sëriñ
ci turu Cheikh Mountakha kilifaam.
xam na ne moom day
Xam na ne moom day fee nga nekk yaa ngay dajale mbooloo ma di ànd ak ñoom ci liggéeyal sëriñ bi ngir Yàlla.
fee nga nekk yaa nga dajale mbooloo ma di ànd ak ñoom ci liggéeyal sëriñ ngir Yàlla. Loolee nag mooy nañ ñaan ci darajay maamam
Loolee nag nee na moom itam mi ngi ñaan ci darajey maamam ak jataay bi mu toogee mu jëm kanam.
ak jotaay bu mu toogee mu jëm kanam. Suñu borom dool ñu ak wér,
Suñu borom dooli la ak wér,
doon la boole ñoom ak wér
dooli la boole ñoom mbooloo mi nga àndal ak wér ak kaaraange ak xéewal ngeen mën a liggéeyal sëriñ bi.
ak kaaraange ak xéewal yi ngeen liggéey sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, gannaaw buñ la ziyaare, ndokkal la ci bés bu mag bi nga xam ne mooy bés bi nga xam ne danga ko taamu di yóbbu ay ndog, yóbbu ko sa kilifa di sa sëriñ di sëñ Mountakha Mbacké. Ban yëg-yëg nga am gannaaw bi nga yóbbee ndog yi?
Waaw, santaat Yàlla bu baax rek, julliwaat ci yonent bi, santaat Cheikhul Khadim sunu sëriñ, yeesal suñu njaboot ci moom, di santaat maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax mi ngi koy royee, di am mbégte nag bu baax ci mbooleem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina Kaolack. Bàyyiwuñ kenn, mboolem tarixa yi fi daje yëpp ñu leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, am mbégte bu baax a baax a baax. Yaakaar naa bi ñu dem ñëpp gis nañ dem bi, ñëpp def ko ak xol bu yaatu, jël seen alal def ko addee Sëriñ Tuubaa, woo ci seen jot, yend ko ak ñun ba waxtu wi, ànd na ñun ci suñ kilifa. Yaakaar naa loolu moom mënut a weesu mbégte, mënut a weesu lu kawe njort ci ñun. Waaw, kon di ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan rek Yàlla mi nga xam ne may na ñu fekk ko ren, Yàlla ñu mayaat ñu fekk ko déwén ak jàmm ci kàttanu Yàlla, yërmandeem, barke alxuraan. Waaw, ñu xam ne xam nga ku wax ndaw rek da nga wax ëllëgam. Waaw, kon nag te soo bëggee xam sa ndawi réew, toujours damay wax na nga xool sa ndawi tey. Soo bëggee xam sa magi réew, na nga xam sa ndawi tey. Ñoom ñu góorgóorlu xam njàngaleem Sëriñ Tuubaa, xam njàngaleem maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey la, jom, worma, teggin ak Pastef. Waaw, yaakaar naa moom la Sëriñ Tuubaa di wax bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Waaw, kon yaakaar naa loolu mooy li nga xamante ne moo tënk murit. Kon murit bu ci nekk rek li la war mooy yaru, am teggin, am worma, am Pastef ci looy mën def, nangoo liggéey. Waaw, suñu nee worma nag muy tàmbale ci wormaal say kilifa, wormaal dégg nga say moromu kilifa. Yaakaar naa loolu moo tax ñuy wax dégg nga worma.
Waaw, kon loolu dañoo war a bàyyi seen xel ci loolu ñoom it, xam ne su liggéey ñooy nekk mag, te it ci seen ndaw dégg nga dong lañ mën a defee loolu. Kon li leen war mooy gën a góorgóorlu, gën a am pësteef, gën a bàyyi xel seen àdduna, dégg nga, moytu lépp loo xamante ni dégg nga neexul suñu borom, loolu dong la fi Sëñ Tuubaa tere. Li mu fi digle dégg mooy li neex suñu borom. Waaw, kon nag yaakaar naa Sëñ Tuubaa indi fi lu bees, dégg nga, li Alxuraan wàcc dong dong la fi digle, li Alxuraan tere loolu la fi tere. Waaw, kon nag dégg nga ñun ndaw ñi war nañ gën a xam loolu, gën a bàyyi xel loolu, te xam ne daal dégg nga yaakaar yoon wi, yaakaar lislaam, yaakaar réew mi, soo liggéey ci ñoom la nekk. Waaw.
Sëñ bi, si taarix rek, ndax mën nañu xam kañ nga démarré lii ak ba nga koy démarré nan la meloon ak jamono ji?
90 wala 91 la. Waaw, je pense bien 90 laa jógee ko Sëñ Muntaxa ñu si fii Kaolack. Waaw, su dul at moomu de 1991, jàppatuma date, ñaari date yooyu ban la ci, waaye weesu du 90 wala 91 la. Waaw, te booba léegi nag yaakaar naa sa masque yi xam naa ko ci gannaaw àdduna it. Waaw, mi ngi bëgg a yàgg. Nekk naa fi sax 3 ans et demi yoo xamante ne dama nekkoon à l'extérieur, waaye teewul dégg nga adde yi moom adde yi ndog yi da daan ñëw. Waaw, dama woo téléphone fii ci dëkk bi, xale yi fi nekk daje seen addiya, suñ dajee ba ci fukki fan yi ñu wax nu mu toll, ma door yónnee sama addiya, dégg nga, ñu ànd moom yóbbu ko Sëriñ Muntaxa. Waaw, te boobu ay kilifa moom fi woon, parce que boobu Sëriñ Moustapha Bassirou mi ngi fi woon, nekk xalifa Sëriñ Bassirou, Sëriñ Saliou ngi fi woon, Sëriñ Mourtala, waaw, ñu ngi fi woon, waaw, ak kilifaam yu bare bare, ay magam yu bari ñu bokkal baay. Waaw, kon loolu moom lu yàggal sama digganteeg moom. Waaw, 90 wala 91 daal ba léegi musta manqué, musta manqué, waaw.
Justement rek sëriñ bi, ñu gis ne chaque année lim bi dafay gën a yokk ci ñi nga xamante ne ñoom ngay àndal pour dem Diourbel. Ñu bëgg a xam ndax lim boobu di yokk ci noonu ngeen di yokk yi tamit limu àddee yi nga xamante ne da ngeen koy jël yóbbu ko ndog foofu Diourbel.
Waaw, xam nga addee ji amul lim, amul yemuwaay. Waaw, daanaka moom ñu ko yóbbu sax léeg-léeg da nga dañ koy jéem a di xayma, waaye doo ko mën a xayma ngir ni may doxee rek moo tax. Parce que da ngay gis koo xamante ni dana la jox 100 dërëm ne ndogu yi la, téeméer boobu sax dégg nga doo ko bëgg a lekk, da nga koy bëgg a dugal dégg nga ci ndogu yi. Foofu moom da nga koy boole fi ngay boole addiya ji nga koy boole ngir dégg nga mottali yéene yi dégg nga ki joxe loolu. Waaw, te yaakaar naa ko xam gàtt xam ne instant bii nii dañoo tëj Mali, dégg nga, Mauritanie xar jógewu fa, kon xam nga ne xar cher na. Waaw, dem rek jënd naa 20 xar ak 24 xar ak ñeent yoo xam ne maa ngi leen jëndee 1 980 000 francs. Loolu day nekk 2 millions yu manqué 20 000 francs. Waaw, dégg nga, bokkut ak dégg nga yeneen xar yi nga jëlaatoon yi ko jiitoog bëy yeeg ginaar yeeg dégg nga yeneen bagages yi ci dem. Waaw, kon toujours toujours noonu la demee rek. Damay faral di wax rek dégg nga, tey Sëñ Tuubaa ju ne gàccaal na démbam, waaye suba Sëñ Tuubaa ju ne gàccaal na teyam. Waaw, li ñuy yóbbu déwén xam naa mooy ëpp incha allahu rabi, Yàlla ñu ko fekkee tal ko. Waaw, noonu lay demee. Moo tax duñ mën a xam lim bi, waaye xam naa ne suñu eggee moom sëriñ moom dana sant, dana kontaan, dana am mbégte lool.
Sëñ Babacar, bi nga jógee waa Kaolack yëpp jóg nañ, rawatina ndaw ñi. Ban message ngay lancer rek jëmale ko waa Kaolack ak ndaw ñi nga xam ne saa soo jógee ñu jóg ànd ak yow?
Waaw, loolu wax naa ko sànq, xam nga gën a góorgóorlu rek, gën a góorgóorlu bu baax, gën a xam fi ñu teg seen tànk, ëpp worma, surtout ci réseaux sociaux yi. Dégg nga, xale yi moytu ko bu baax, parce que xam nga mën na am na ci ñoo xamante ñu ngi ciy tedd, am na ci ñoo xamante nii ñu ngi ciy xool def ay chantage, dégg nga, am na ci ñoo xamante nii ci la ñuy waxantee lu ñaaw, ci la ñuy defantee lu ñaaw. Waaw, loolu nag damay wax toujours nekk rek ne dégg kenn ku ne yaa mën a yar sa bopp. Waaw, kenn ku ne yaa mën a yar sa bopp. Waaw, parce que loo xamante bëggoo ko wax sa waajur, da nga waroo ko wax waajur kenn. Waaye nag koo xamante nii foo waxtu la neexee dégg nga, mën ngaa sa yaay mun naa ko yow wala sa baay wax ak yow, nga ñàkk ko war ba fu gisee sa morom baay ci biti, dégg nga, noonu dong ngay defee ak moom. Waaw, kon duñu wax ne nañ moytu réseaux sociaux, waaye nañ fexe ba ci waxante lu baax, di ci defante lu baax. Te loo xamante soo ko defee ba ilaa yawmi diin, dégg nga, du dañ. Waaw, soo ko dindi woon yow, dégg nga, am na ñeneen ñu ko amaat. Waaw, loolu moom yaakaar naa bala nga koo xool, bala nga ko def, war nga ko moytu bu baax a baax a baax. Waaw, parce que xam nga baal maaq wala maa ngi jégglu wala tuubal Yàlla, soo koy def rek mooy tuub moom mooy loo xam ne doo ko defati, loo defati rek ngay tuubal Yàlla. Waaye loo xam ne soo ko tuubee tey it suba da nga ko defaat, dégg nga, loolu nekkul ak tuub, nekkul taxaw ñu wax baal ma, nekkul ak tuub, nekkul ak jégglu. Waaw, kon looy def lu nekk dégg nga, soo ci bëgg génn rek génn ci loo xamante ni dégg nga doo ko defati mukk, dootu am répétition. Waaw, dootu am répétition, waaw.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay ñaan nga yàgg.
Waaw, sant ak ngërëm. Xam naa lii jaaxal ñu bëri te xëy na da ngeen koy raay tudd leen ko, mooy lan moo tax xale yi di ma topp nii, dégg nga, élection yi ñu gagné ma, loolu am sax ñu ma ko laaj tey, dégg nga. Waaw, mais loolu li ma waxoon rek, xam nga damaa créé benn mouvement rëccu, maa ngi ko créé, dégg nga, teg ko sama ruq toog di xaar, dégg nga, ku ñëw rek adhéré, ku adhéré naa may 5000, dégg nga, te yaakaar naa maa ngi commencé bëri ay adhérents. Waaw, loolu la.
Te it xam nga xëy na dëgg la, nit ki fi sa kilifa jëm rek foofu nga war a jublu, mais da nga am compréhension ci ne àdduna moo doxee noonu, àdduna moo demee noonu. Am na ñoo xamante ne xëy na dañuy jàpp rek ne gis-gisu àdduna bokkut ak gis-gis bi ñu war a am ci sëriñ bi. Waaw, loolu moom dégg nga seenu giseen la, xëy na yëpp xel la ak maanaam ñàkk xam, dégg nga, xëy na loolu la. Waaye li ma xam te xale yi xam ko, xam nañ ne man maa gën ci ñoom, ñoom ñoo gën ci man. Waaw, ñoom ki gën gi gën ci man mooy lii rek, jël seen alal jox ma, ànd ak man, dégg nga, di ci sama kilifa. Koo ci yeddi mu xam li nga ko yeddi, koo ci digal mu xam li nga ko digal. Waaw, mais day am yenn yoo xam ne su amee da ngay am compréhension, xam ne lii àdduna la, dégg nga. Et puis li mbër yi wax rek, soo waree daanoon cuune rek ngay doon. Waaw, soo waree ñàkkee, dégg nga, maam cuune rek ngay doon. Nangu nañ ko bu baax a baax, nangu nañ ko. Sëriñ it ñoom maa ngi koy ñaan moom njëkk Kaolack, Kaolack suñu Kaolack la. Waaw, ànduma woon ak moom ba tey jii, ànduma ak moom, waaye du tee nag, dégg nga, luy intérêt Kaolack, dégg nga, moom moo ñu ñor, li intérêt Kaolack lañ bëgg. Grève yi am te fekk ko fi, li ma koy ñaan njëkk ak ay adjoint ak, dégg nga, mbooleem bureau municipal bi yëpp, su ñëwee na dafa waxtaan seen diggante ak ñoom. Waxtaan moom ci la lépp xaj. Lu waxtaan amul consensus du fa am, lu consensus amul yaakaar na ànd bu rafet du fa am. Te nag Kaolack moo ñor, ala kulli haal Kaolack moo ñor ñun ñëpp. Bi ñuy xëccoo it ñun ñëpp, kenn ku ne di wax ne bëgg nga li nga bëgg rek mooy defar Kaolack. Waaw, kon su la Yàlla xëy na jox kee, élection yi jeex na, duñu ay noonu, dégg nga, adversaire la ñu woon, dégg nga, di 23 janvier, Yàlla jox na ko ci ndam. Ñun ñëpp dañoo war a ñëw, dégg nga, jàppale ko ci benn côté. Waaw, jàppale ko ci benn côté. Man ndog yi moo tax demu foon gis dem wax ji ak grévistes yi, dégg nga, pour jëm leen a convaincre ñu delluwaat, dégg nga, liggéey yi. Waaw, parce que loolu mooy sa Kaolack te loolu rek moo war a am. Waaw, kon maa ngi koy ñaan moom it su egsee rek, dégg nga, na waxtaan, dégg nga, ak ay liggéeyandoom, dégg nga, masla ak ñoom ba lépp mën rangé waat, dégg nga, tegawaat ci yoon, dégg nga, Kaolack mën a am jàmm, parce que Kaolack dafa xam ñun ay bokk lañ, ku ci amul jàmm sa morom du am jàmm. Waaw, kon Yàlla ñu Yàlla bokk defal jàmm ñun ñëpp. Moom it di ko ñaan Yàlla bu baax a baax, dégg nga, mbokkum taalibe la, dëkkandoo la. Waaw, kon li ñu war a mooy ñaanal ko, dégg nga. Li nag mooy question gis-gis la, kenn ku ne ngay jàpp ne ki nga faral, dégg nga, nga am yaakaar ci ne moo war a mën a gérer Kaolack 5 ans yi nekk suñu kanam, dégg nga, moom la ko Yàlla jox, dañ koy nangu bu baax a baax, dégg nga, te yéene ko nag, dégg nga, jàmm am, jàmm rek, parce que jàmm ci la lépp xaj. Waaw, ci la lépp xaj. Kaolack dafa xaw a difficile.
Ndax bu la tàllalee loxo di jaar fi mu war a jaar, di nga ànd ak moom liggéey Kaolack?
Waaw, xam nga asgor soo xasee wax rek mootoo sa kàddu. Waaw, dama koy wax toujours, xam nga, mënu ma ne Mun Njaay la, Mun Njaay la ba ak sa fen bi, dégg naan dootul Mun Njaay. Su Mun Njaay doon demal élection sax di daan, damay ànd ak moom. Te léegi man day daan sax damay ànd ak moom. Waaw, parce que dégg nga, li ñu seq la, li ñu liyee la maa moom. Waaw, fi dañoo dem ba nekkatuñ àdduna àdduna, waaye da nga dañoo jàppante ay frère. Waaw, dégg nga, maanaam seq waxtaan wu nekk ci àdduna suñu biir njaboot. Waaw, kon yaakaar na loolu ay relation yoo xamante ne nii dafa xóot ci biir. Waaw, loolu kon mënutuñ ci wàññeeku moom, mënutuñ ci wàññeeku. Yàlla nag mën na lu nekk, mais li ma mën a xam daal mooy dëkk moom ñun ñoo ko bokk. Li suñu intérêt ñun ñëpp mooy luy taxaw Kaolack, luy defar Kaolack ak luy dimbale Kaolack. Waaw, loolu moom luñ ci gis su nekk duñu xaar sax mu woo ñu ci wala mu wax ñu ci, waaye luñ ci war a def dañ ko ci def, incha Allah, bu soobee Yàlla. Wax naa sànq ne bi ñuy grève ne daa fekkoon ma nekkoon ci wàccaayu ndogu yi, waaye amoo ci woon lu ma neex. Waaw, su fekkoon relation yi dafa doxoon na na ma war a doxee, danaa ko woo téléphone wala mu bàyyi ko message WhatsApp ne ko, dégg nga, soo ñëwee bu defee nii, defee nii, woo leen ngeen waxtaan ngeen ànd, parce que dégg nga ñi ànd moom, dégg nga, dañoo war a déggoo. Su déggoo amul ci seen ànd rek, yoon du neex. Yoon woo nag, dégg nga, su naqaree Kaolack waaye ñoo koy sentir. Waaw, parce que am na suñu benn bokk dëkkandoo bu gaañu fii rek ci 3 fan yooyu ñuy grève. Bi ñu demee, dégg nga, bi mu xëyee, ñi xëy bëgg jël seen koor, dégg nga, mënuñoo am, dégg nga, certificat de décès bi. Waaw, te xam naa nan lu am yeneen xale yu war def examen wala yeneen xale yu soxla seen extrait wala soxla benn kayit ci maire bi, mënuñ ko am ngir grève boobu. Kon loolu arrangé Kaolack waaye. Waaw, kon li ñu ciy ñaan rek mooy Yàlla def jàmm seen diggante ñoom ñëpp, dégg nga, ñu liggéey. Ñenn ci maire bi it di ay conseil, di ay adjoint au maire, dégg nga, àndu leen woon wala faru leen woon, bu mu teyee ñoom it, dégg nga, ñu def seen warugar ci Kaolack. Waaw, liggéey loolu moom moo ñu ci war, kenn ku ne am nga ci wàll woon na nga ko rafetal, wàll woon na nga ko rafetal.
Élection législative yaa ngi ñëw, sagam dugg nga ci politique, ndax pare nga pour delluwaat ci nga xamante ne
Doon député, investir la nga doon député, doon député seen.
dem député?
Waaw, du ma ko laaj. Xam nga, soo nekkee ci kër, da nga ci kër am fa waajur, am fa say doom baay, dégg nga, lay ngor rek mooy, dégg nga, xool nga bokk ñëpp yemandoo ñoom. Waaw, mais lii moom mënu ma koo laaj, dégg nga, parce que am na ñu bëri ñoo xamante nii, dégg nga, xëy na parce que yaakaar naa ko ñaari cër fi am wala ñetti cër, mooy cër bi président di joxe liste nationale, dégg nga, départemental ñaari cër. Kon ñëpp mënuñ ko bëggandoo, ñëpp mënuñ ko bëggandoo. Li ma ñor rek, dégg nga, maa ngi ci biir coalition bi, li ma ci war daal mooy liggéey, maa ngi liggéey, def la ma war def, dégg nga, li ci des moom mi ci loxo Yàlla.
Waaw, en tout cas wutuma benn doomu tànk, maa ngi sant bu baax. Waaw, li ma Yàlla defal moo gën lépp. Dégg nga, fay ma leen dara, yéen ngi bàyyi seen soxla, dégg nga, yéen doog man ngir couleur rek. Gis ngeen bokk taalibe bi fi nekk yëpp joxe seen alal. Waaw, koo ci woo mu bàyyi sant baay, wuyoo sa sant baay. Loolu yaakaar na moo ëpp lépp. Loolu mënuñ koo fay. Waaw.
Mbàkke, Yàlla nga fi yàgg.
Amiin, Yàlla ñu ko Yàlla boole, Yàlla ñu ko bokk teewee di yéen di leen sant bu baax, di leen gërëm. Saloum Actu, Kaolack TV, Nawel TV, yooyu sama organe bopp la. Waaw, vraiment cofeel gën am ci man di ma accompagner ci lu nekk, dégg nga, dama koy xam ne parce que ku loo mbir soo joxe extérieur bu baax a baax. Alaaj Samba Gueye, xëy na ku lim juum, waaye da am ñoo xamante da ngay xam ne mënoo ñàkk lim. Alaaj Samba Gueye tey jaay pono ci yoonu gaalas Nioro bi, maa ngi koy sant bu baax, ndaxte daanaka mën naa la wax ne la biñ commencé yóbbu ndog yi ba léegi, dégg nga, ñoo ko ànd maak moom. Du tey dana joxe addiyaam, bàyyi place am, bàyyi ak njabootam, dégg nga, jënd gàtt comme ni ko ñëpp jëndee, dégg nga, def oto essence, dégg nga, moom mooy yóbbu at mu jot. Moo tax oto bu fi mënoon di ñëw it, dégg nga, du ma yéeg ci benn oto, oto Alaaj Samba dong laay yéeg. Waaw, oto bi gën a cher ci àdduna su ma ko Yàlla joxoon tey, su ñëwee Sëñ Tuubaa seen du ma ci yéeg, oto Alaaj Samba laay yéeg. Waaw, ngir kóllëre gu yàgg la, te dafa am loo xamante ni moom dañ koy suuxat, dégg, kenn du ko yàq. Di sant xale yi sécurité yi nga xamante ni ñoom it, dégg nga, maam sama njaboot lañ, waaye di leen sant bu baax, di leen gërëm ak mboolem mi ñu àndaloon yëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Di gërëm nag Pape Demba Bitèye bu baax a baax. Waaw, vraiment moom it ku may taxawu la, ku may jàppale la ci lépp loo xamante ni dama cee nekk. Su ko déggee, mais su ma ko wóor sax dama woon ma ah da ngaa xel woon nangam, da nga jël, da nga xool lam ci war a def, mu def ko ci ba mu sëkk. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yaakaar ji président am ci moom, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral te gën ko kàttanal ba mën koo def, dégg nga, ni ko président, dégg nga, bëggee ak ni ko askan wi bëggee. Parce que seen léegi branche boo xamante ni dafa sensible trop. Waaw, te muy kër gu mag. Waaw, kon Yàlla na Yàlla mi nga xamante ni lu mu téye rek mu dëgër, Yàlla na ko Yàlla téyel, dégg nga, barke Cheikh na Cheikh Amadou Khadim. Di gërëm sama xarit yëpp, ku mel ne Mamadou Pen mii di def comédie, moom maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, sama nit la, ku am kóllëre, du dugg mu kalo te woo ma téléphone wala mu dugg kalo, dégg nga, te ñëw fii. Keroog bi mu fi ñëwee, dégg nga, la ko xale yi wax, ma génn mu wax ma ko ne ma damaa doon dem Dakar, dégg nga, te woon pël, waaye damay bàyyi programme boobu, dégg nga, ànd ak yow bii. Waaw, kon loolu mu weesu ak yëg-yëg. Moom maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla, dégg nga, li des ci carrière am yëpp, dégg nga, Yàlla na ci am mbégte te am ci tawfeex, am ci lu kawe njortam, barkab Cheikhul Khadim. Waaw, di sant mboolem njaboot gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Sama njabootu bopp gi tàmbali Sëriñ Moussa, Sëriñ Isaaxa, ñoom ñi fi nekk, maa ngi sant bu baax ak seen xale yi ñu àndal yëpp, dégg nga, mboolem daayira yi nga xamante ni dañoo nekk ci sama wet yëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ñëpp yi des na yeneen ñaari xew-xew yoo xamante ni mu ngi ci biir koor gi, muy 20 fan yi ak leelatu xadar bi. Waaw, kon nag maa ngi ci soññaan mbokku jullit, mbokku taalibe bi yëpp, ñu bokk ànd nañ ko àndee woon, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bàyyiwuma kenn, ku ma tudd na nga xam ne sant naa lu baax. Di sant sëñ Cheikh Ndiaye bi dëkk Mbelaka Jaw, moom it, dégg nga, ren lay door a ñëw, dégg nga, nekk sama wëlëre. Bi mu yëgee lii, taxaw ci taxawaay bu am solo, mooy, dégg nga, ànd ak ay xaritam, ànd ak ay mbokkam ñëpp, dégg nga, déplacé wu ñëw, dégg nga, loolu lu la ci ñun. Cheikh Mbeng mi nekk Fass Barigo, ñu ngi koy sant bu baax ak ay mbokkam moom ñëpp, dégg nga, ak wàllu Mbelkele yi, bàyyiwuñ ci kenn, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Li ci am solo mooy def rek am solo. Waaw, ko ku ci déglu sa kàddu it, na nga xam ne def nga la nga def, dégg nga, taxu mu nga def ko, Yàlla tax nga def ko, Yàlla mi tax nga def ko, Yàlla nangu jëf ji. Te am nañu yaakaar ci ne ku jëfal Yàlla ci Sëriñ Tuubaa, dégg nga, Sëriñ Tuubaa dana la ko fay, suñu borom dana la ko fay. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.